Est-ce que may mu tëj micro nga ñu dégg la? Parce que man mii sax dégguma la bu baax quoi.
Kan la si kan nga déggul?
Yow mii dégguma la woon quoi, dégguma woon dara.
Ah, déggoo ma. Ma ne Diop.
Mu tëj micro moom mu wax mu dégg.
Man li ma koy
Maanaam
Waaye du voilà, yow ñëwal, ñëwal, waxal li ngay wax, après moom mu tontu.
D'accord.
Waaw, d'accord. Léegi man sunna sunnit man daa waaw, ma yaakaar ne man maay wax.
Pour ñu mën a Damay soxla nga indi maqaal docteur Mouhamad Albahi, maqaal bi si boppam, indi ko, indil maqaal.
Boo wax na ñun wahabiya laa soxla.
Rek am na ala.
Waaye kooku Koo xam ne niwul wahabiya, kooku bu nee di ay wahabiya la, lu sama yoon.
xam ne loolu la ñuy wax.
Man kay naa fekk koo xam ne ab salafi la rek.
Si da ngeen di dégluwante quoi, il faut ngeen wax kenn kenn par, sinon day jaxasoo quoi.
Maanaam dok Diop, léegi bàyyi naa ko mu wax. Bu waxee par noo may ngir Yàlla nag, bu may dagg nee ko bul ko dagg ndax dara déglu woon. Man léegi déglu naa la, waxul la soob, boo paree rek nga bàyyi.
D'accord.
Waxat da nga même bay di nga fay dagg. Léegi bàyyi naa la, waxal la soob.
Diop, man li may laajte lenn la, dama ne na indi maqaal ak docteur Mouhamad Albahi bi nga xam ne moo ngi ko doon naqd alwahabiya, ñu wax ndaxte dafa am alaqa ak li nga xam ne loolu la ñuy wax nii. Bu ko defee ñu jël affaire bi benn par benn bi iznillah tabaraka taala. Su ko mënta indi, ñoo xam ne parce que yow gis nga buntu munoo ko, maanaam munoo ko xam lu dul nga jamo turuq yëpp, nga jam yoon yëpp fii nii. Loolu laa lay waxaat ci masala bi. Maqaal bi dafa am alaqa ak li nga xam loolu la ñuy wax. Téere bii wala li nga xam ne moom mooy safaxaat yi nga xam ne bind na ko di radd li nga xam ne moom mooy naqd boobu noonu, dafa am alaqa ak li nga xam ne moom mooy téere bi. Donc ñaar yëpp dañ koy taaj nii, indil ma maqaal bi, indi téere bi, ñu bind ko, ñu liir ko benn par benn bi isnillahi tabaraka taala. Parce que yow buñ la bàyyee nii, da ngay néew tourné di waxal ay borom xam-xam, wax lu la neex, ñëw ne waaw lii la, kon noonu la. Déedéet, affaire du demee noonu. Bu fekkente ne da nga bëgg ci ñu nekk ci majal ilmi, débat boo xamante ne manhaji, comme ni nga koy demandé, débat boo xamante ne dafay sosu si li nga xam ne moom mooy xam-xam, teg téere yi ne bismillah, lii mooy li nga xam ne mooy astur yi, lii mooy li nga xam ne moom mooy astur yi, ñu benn ñu muqaarana bi isnillah tabaaraka, amul benn mushkila, amul benn, awma si benn mushkila. Mais bu fekkente ne da ngay ñëw rek indi ne qaala kaza qaala kaza, dem sa yoon, du yombee noonu. Loolu moom du ma la ko nangul. Lii daal li ma la laaj lenn la, mooy maqaal bu docteur Mouhamad Al Bahi bi nga xam ne moom ko doon def ci naqd al wahabiya, indil ñu ko. Amul mushkila boo demee Google ak boo demee faneen, mais indil ñu ko rek, loolu lañ soxla. Amuma ci benn mushkila man fi ngay dem, mais bismillah.
Léegi Diop, gis nga ni ma ko doon digloo ba tey, dama koy jàngal manhajul bahth al ilmi, maanaam gis nga ni ma ko doon digloo. Maa ngi lay sàkku ci moom, nga sàkku ci moom, bu ma daggee rek na nga ko di ngat. Gis nga ni ma ko doon digloo nii, xam dama ko doon jeex te dagguma ko, na ma digloo noonu yi. Loolu dana leer.
Wax du la dagg, ñëwal ci li mu wax rek.
Tey Léegi li ñu njëkk wax mooy man li may saxal mooy yéen ci seen benn yéen a bind ci seen téere, d'accord na ñun ay wahabiya lañ. Nga laaj ma référence, ma tànn, ma dem ci seen kilifa, genn kenn kilifa gu ñuy wax docteur Khalil Harras. Ma ni leen docteur Khalil Harras daa bokk ci seen kilifa yi, seen bindkat yi, seen mufakkiroon yi. May ragal ne su ma leen waxee, ndax xam naa ne manhaj bi da ngeen ci tënku, mais xamoo leen ci ñu bëri, masaayix yi bëri xamoo leen. Man mi ci tënkuwul maa leen gën a xam seen masaayix. Ma defal leen benn tarjuma, benn biographie, ne leen docteur Babacar rek kilifa la ci yéen, mooy nangam, mooy diw, mooy diw, wax leen ay téere. Kon kii salafi la. Kon dèjà kii bind téere bi ab wahabiya la, maanaam ab salafi la. Téere bi da koo tuddee alxarakatu alwahabiya, alxarakatu alwahabiya. Maa dégg ngaan nag docteur Mouhamed Bahij, Bahij ñëwu ci de, docteur Mouhamed al Bahi la, nekkul al Bahij. Loolu na leer.
Seede na ne waxuma Bahij, Yàlla seede na ko, parce que ni nga jàkkaarloo bi laa
Kon damaa juum, kon damaa juum, kon maa juum, kon d'accord nañ jàll, kon maa juum.
ni ko Jàkkaarloo rek laa ko jàkkaarloo.
D'accord, kon damaa juum, kon man maa, kon ci man la. Léegi balaa loolu da ngaa def njaxas bu rëy ci buntu bi ilmul xadis. Maa la gis ngaan ab buntu boo jógee da ngay def jamcu turuq. Jamcu turuq ba ko ulama, ba ko Ali Madina doon wax naan albaabu ida lam tujmac turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Ali Madina ba mu koy wax, lim ci nam woon mooy ab athar, ab jeexit boo xam ne da ci ñëw day bëri ci ay alfaaz yu wuute, nga mën koo dajale ngir xam fa njuumte la féeti. Kon jamcu turuq ci ilmul xadis ban relation la am ak ab salafi bu bind na ñun ay wahaabiya lañ, d'accord nañ suñu xaraka bi xaraka wahaabiya? Loolu day firndeel nii mooy li ma leen wax chaque jour: mën ngeen a faible fu nekk, waaye buntu bi ilmul xadis moom bokk ngeen fi ngeen gën a faible.
Loolu mooy li wér. Cheikh doo bëggoon yaa ngi ci am?
Yaa ngi jàng wala?
Waaw, damay kii de.
Yaa ngi jàng.
Doo bëggoon?
Waaye tubi daa doon laajte ñaata lay def.
Xoolal, may ma, xoolal, may ma ma wax kii, dégg nga, incha Allah, may ma ma wax ak kii, incha Allah, may ma tuuti rek, ah, ñaar bi 2 minutes, incha Allah. Sunna sunnit di Jóob.
Demal wax ak moom.
Jóob na ma may tuuti ma wax ak client bi.
Diop, waaw, Diop, Diop, en attendant muy ñëw.
Baax na, waaw.
Amul benn problème ci loolu, ñun moom
Amuñu problème boobu. Yow ko bëgg a waxal, waxal ak moom.
En attendant muy ñëw, sunna sunnit, sunna sunnit baax na de, mais Man la Babou.
Wax kan mooy wax? Baabu mooy wax wala?
Waaw Babou, waaw.
Waaw, kii bokk bu waxtaan mën ngeen si bañ a nekk di si def ay affaire personnelle, bokk ay remarque personnelle. Depuis nag dama seetlu ne ay remarque personnelle rek lay def, te loolu amul benn sens si waxtaan bi. Mën ngeen wax si téere yi, ñu ñëpp ñu am seen njëriñ, mais nekk bi naan ñu amoo leen xam-xam si lii, amoo leen xam-xam si lee, amul sens.
Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, foofu daal laa koy woo boobu ba léegi. Man maa ngi toog di ko xaar rek. Léegi amul muskila, moom dafa dem jaay ji, naa bañ a wax si moom, keneen ku mën a wax bismillah, bu ñëwee mu wax, mais man dinaa ko xaar ba mu ñëwaat, ñu toog ñu wax si loolu. Sama temps matee, su ma ko sama temps mayee, parce que su ma waree am lu may def, damay wàcc dem sama.
Na dama sa question bi lan la? Yow sa question bi damaa bëgg comprendre. Yow da ngaa bëgg ñu andil la foo xam ne Mouhamed ibn Abdou Wahab directement.
Salaamaaleykum.
Waaw, loolu moom nee na tëlee na ko xalaas.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tey bàyyi ma àggale, dama amoon client. Léegi man dama leen di leeral ne leen maanaam sànq li ma doon wax mooy da ngaa def njaxas ci buntu xadiis, loola nga doon wax amu fi place. Bu loolu jàllee, kii ab salafi la, ab wahabiya la, di kilifa, moo bind téere bi. Téere bi toll ci 79 page. Mu bind téere bi doon radd benn ki mu doon radd mooy ku ñuy wax docteur Mouhamed El Bahi. Man li ma amal solo mooy moom en tant que salafi bii, moom ay waxam moom amal solo. Moom kam doon bind lam doon wax, kooku amuluma solo. Téere bi sax dama ko yur nag bay am lu muy solo. Kon bëgg a daw munaqasha bi moo tax xam nga mën nga di munaqasha ak nit naa ko boo wàccul asamaan si du ma débat. Loolu mën naa ñàkk. Nit ki booy sàkku da ngay sàkku loo xam ne maanaam débat bi mayee na ko, xel nang na ko. Ñun li ñuy saxal mooy ndax wahabiya yi ñoom ñoo tuddee seen bopp wahabi, ay wahabiya, wala nit ñoo leen ko tuddee. Ma ne leen yéen ko tuddee seen bopp, yéen ko bind seen ne ñun ay wahabiya lañ. Ma jox la exemple. Kon du caagi ne man dama lay indil kam doon tontu, déedéet, kam doon tontu la mooy loolu. Te beneen bi naa la indil waxi docteur Abdul Bahi Bahi ji, waaye du ma la indil téere, dama la ko indil ci biir téere bi, ndax salafi bi moo ko cité, salafi bi cité na waxi docteur Abdul Bahi, naa la ko indil ci kanam insha Allah azza wa jal. Waaye même su ma la ko indilee tamit amul alaqa ci sunu xadis. Man fexeel daal yow daal l'essentiel boo bëggee naa la indil 24 fois fu sala seen kilifa gi waxee ñun ay wahabiya lañ, pour xam ne nit ñi tooñuñ leen, yéen a ko tuddee seen bopp. Léegi téere baa ngi nii, téere bi mi ngi tudd alxarakatul wahabiya. Kilifa ak salafiya gi nee na ñun maanaam xaraka bi mooy alxarakatul wahabiya, nee na da ciy radd benn maqaal boo xam ne docteur Mouhamed El Bahi moo ko taarif fi naqd wahabiya. Léegi xaar ma yóbbu leen page 30 ba indil leen waxi docteur Mouhamed, indil leen salafi bi lim ko tontu pour ngeen leer. Page 30 bi yaakaar naa indi naa ko fi ñaari yoon. Lii lan la? Page 30, téere bi 79 page la. Lii lan la? Page 30. Léegi xaaral maa xam ba xam yéen a tuddee seen bopp wahabiya wala nit ñi yéen ko tuddee, loolu dana leer. Tey déglu salafi bi mooy wax, maanaam salafi bi mooy ñi wax ne ma docteur Abdullahi Bahi, docteur Mouhamed El Bahi lii la wax: yaqulu saadatuhu wa yulaxadu fima caradna li canaasiri hadihi alxaraka min aljihati alfikriya. أولا أن حركة محمد بن عبد الوهاب في القرن الثامن عشر قامت على أساس التمذهب بمذهب معين وهو مذهب أحمد بن حنبل، ولأنها أسست على التمذهب بمذهب معين تعتبر امتدادا في التمسك بالمذاهب الإسلامية كل منها على حدة، وتمثل طورا من أطوار التبعية لمذهب خاص. Yaa ngi gis salafiya bi sa maanaam salafiya bi maanaam seen sëriñ bi, seen kilifa gii, lii la wax na la mooy waxi docteur Abdullahi Bahi. Kon waxi docteur amul alaaqa seen munaqasha, mais soo ma ko laaj dinaa la ko indil ci biir téere bi. Gis nga ne li tàmbalee fii lii mooy docteur, waaye nag lii ñor ma ci. Diglu ma bi nga koy tontu, bi nga koy tontu nee na ko innal wahabiyata. Naa la indil juróom paas nag, juróom paas laa la indil, ndax 25 fois la wax ne moom la ko jëfandikoo, waaye naa la indil juróom paas, bàyyi la nga ñëwaat ci sa rôle. Innal wahabiyata Lam taqum lil ijtihaadi fi lfuruuci walakinaha qaamat li tasxiixi al usuli fa inna al furuuca amruha hayyin. Lan lii mooy lan? Page 30. Sa kilifa ak salaf yeegi bii mu topp docteur boobu dane ko lii nga ñu tuumaal loolu demee wut noona, ne ko innal wahabiyata, daawa bii di wahabiya, moom ab salafi la, waaye direct na ne xaraka bi xaraka wahabiya la. Moo tax mu ne xaraka bii di wahabiya, sunu xaraka bi nga xam ne mooy xaraka wahabiya, jugul ngir def ijtihaad ci furuu, waaye daa jug ngir wéral ay pas-pas, ngir wéral génn xam comme noonu ngeen koy waxee, génn nit ñi ci bokkaale yóbbu leen ca tawxiid, comme leen koy waxee, génn nit ñi ci bidaa yóbbu leen ci sunna, comme noonu ngeen koy coowee. Mu ne sunu xaraka bii di xarakatu wahabiya, kon d'accord na, kon moom moo tëndee xaraka bi wahabiya. Kon moom en tant que ab salafi di kilifa, moom moo d'accord ne xaraka bi, sunu xaraka bi, xaraka wahabiya la. Page 30, teel foofu sa baaraam, ma yóbbaale ci beneen page la.
Xaraka bi, innal wahabiya mooy suñu xaraka bi ah.
Innal wahabiya nag, innal wahabiya naka wahabiya, loolu mooy alxarakatul wahabiya. Waaw, mais ma daal ne bàyyi ba sa temps ñëw, bàyyi ba sa temps ñëw.
Nisba bi foo ko jëlee?
Da ngaa juum, bul wax nisba bi, da nga naan indil fi, indil sifa bi, indil sifa bi. Loolu nga war a laaj ci loolu. Nisba bi di su ko wax ci grammaire, ndax nisba bi maa ngi fi.
Juumuma li ma la
Maanaam ci buntu bi da nga naan indil ma sifa bi.
Leer na naññi nisba.
Waaw, bu ma dagg laa tuqaati ne Jóob, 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 loo waxoon yow it nag?
Wala waaw, bismillah ma.
Bul ma dagg.
Kon man
Mais pour bañ laa dagg, mu am temps Diop, da nga war a ak da nga war a temps kay teg jàppal leen temps.
Wala léegi bu fekkee kenn dafa wax, bu fekkee, attends, xar nga may ma, bu fekkee da ngaa wax benn affaire bu nga xamante ni d'accord ci, xam nga plein droit interpeller keneen ni ko noonu li nga wax du noonu wala dara, loolu kay dara nekku ci.
Non. Loolu dara nekku ci de, waaye sañ naa laaj, maanaam lim sañ mooy nga laaj li nga wax ni fu mu nekk, waaye nag tontu ci moom day bàyyi ba rôlam ñëw, comme ni nga xamee man bala maa tontu damay xaar ba sama rôle ñëw. Loolu mooy loolu kii. Léegi sànq daa wax daan ni ana nisba bi, man ko loolu da ngay juum de, su ko waxee noonu ci grammaire, ana sifa bi ngay wax, nisba bi mi ngi fi. Baatu xaraka bi ngay laaj da ngay dellu ci kaw, boo dee ci kaw, boo delloo ci kaw ci page 25 wala sax ci jëmi téere bi alxarakatul wahabiya, alxarakatul wahabiya la ko tuddee. Xaar ma dem ci beneen page bi mu waxee ni Arabie Saoudite fee ne daw la ba daw, maanaam day jaamoo suñu borom bi tabaraka taala ci ak
Nag moom day pare page bi dem ci page bi la da ngay jël page bi.
Exactement.
Non, man
Faaw mu am.
De waa léegi d'accord, léegi comme dama ne léegi d'accord, léegi xam nga lu ñuy def.
Firi ko page bi nga nekk indi sànq suñu seet, baal ma de, boo kii baal na ma, li nga noonu sànq da ngaa lire rek dem seen lire firi.
Bu fekkee say nopp dafa am problème nga wax ma, bu fekkee waaye Diop moom xanaa dégg na li mu doon firi sànq. Tey léegi Diop, maanaam dama ne 25 la comme de.
Bàyyi ko mu pare.
Waaw, d'accord. Xoolal fii bi muy leeral waxi docteur Abdul Aziz, mu ne wa hada laysa bi saxiix. Lii lan la? Page 24, téere bi 79, page 24, bi muy ret docteur, mu ne ko bi docteur waxee ne wa yaqulu saadatuhu, docteur nee na nangam ak nangam, mu ne ko wa hada laysa bi saxiixin. Yow mi naan du ma firi, déglul fii: wa hada laysa bi saxiixin, fa inna wathaniyata al ahjar wal amwaat la tazaalu qaa'imatan fi'lan fi kulli makan min addunya, wala yazaalu al insanu huwa al insan, lam yastati an yataxallasa min saytarati awhaamihi aw fasaadi taxayulaatihi رغم ذلك التقدم الهائل في العلوم والمخترعات، ولعل سعادته. Maanaam bi mu waxee ba kii ca la wax na wa amma wasaniyatu al axyaa, déglu fii de, min ashaabi nufuz wa sultaan fala wujuda laha bihamdillahi fi dilaal alwahabiya, liannaha tuxaaribu kulla ashkaali alwathaniya, la farqa cindaha bayna wasaniyati al axyaa wa wasaniyati al amwaat. ولهذا تعيش الدولة السعودية التي تدين بالوهابية في ظل ديمقراطية حقة. Li ko gën a leer sëñ bi, page 25 nee na lii nga xam ne mooy jaamu ay xërëm, wasaniyatul axyaa, wala di jaamu ay xërëm wala topp ay taaxuut ñi nga xam ne ñooy dund, asxaabu nufuus, ñi nga xam ne dañoo am nitu nguur rek demee noonu, loolu amul ci keppaaru wahabiya. Moom salafi la, moom bi salafi la. Mu ne lii nga ñu tuumaal ci ne dañuy jaamu buur, xam nga li mooy li ñuy tuumaal wahabi naan ñoom dañuy jaamu buur ak yooyu. Mu ne yow docteur, salafi bi nee na yow docteur, li ñu tuumaal ñun dañuy jaamu buur, loolu amul ci sunu keppaar gi, amul ci keppaaru wahabiya. Moom salafi la ba pare na amul ci keppaaru wahabiya. Kon kay daawa bi la bëgg a wax ne mooy wahabiya. Mu ne li annaha tuxaarib, maanaam ndax daawa wahabiya day xeex lépp luy ak wasaniya, amul différence, moo xam Ci ñuy dund la, moo xam ñi faatu. Mu ne wa lihada taishu, loolu moo tax état saoudia moom diinay wahabiya lay jaamoo Yàlla. Allahu akbar! Lii sax moo gën a pire. Nee na état saoudia diinay wahabiya lay te ci ak wahabiya lay jaamoo Yàlla. Xoolal fii sunna sunnit. Wa lihada, xaama sum ko mu gën a leer. Wa lihada alsan sa micro. Wa lihada taishu addawlatu alsaudiyatu allati tadiinu bilwahabiyati fi dilli démocratie, mooy démocratie, démocratie alxaq. Dawla bi de, état saoudia ci ak wahabiya lay jaamoo Yàlla, maanaam day diina woo ci ak wahabiya. Lii lu ko gën a leer. Kon indil naa la ñaari page mu wax ne mu déconnaître ne xaraka bi moom xaraka wahabiya la. Moom la muy askanoo, moom docteur Khalil Haras en tant que salafi, nee na la muy askanoo, d'accord na ne loolu wahabiya la.
Man maa ngi soo Comprendre li tax gars yi dañu askanale wahabiya. Nekkate waa ji tawxiid kese la fees. Man kay lii tawxiid kese laa fi dégg, tawxiid rek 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 rek.
Waaw, d'accord. Léegi damay indiwaat beneen page, damay indiwaat.
Tax nga sax ma gën a Ki nga xam ne xaw ma ko.
Khalil, may ma tuuti.
Est-ce que may sunna sunnit ba après bu ñu kii ay raxataan après jaxasoo quoi.
Waaw, d'accord, amul problème. Fi may daanelee, par naa ci téere yi. Léegi fi may daanelee mooy sunna sunnit. Man musuma laa wax ne la Muhammad ibn Abdul Wahab nee na ñun ay kii, loolu musuma ko wax. Bala nga ma wax ne ma Xaadim indil ma fii lu fi waxee, day fekk ma wax ko. Waaye ba ma juddoo ba tey musuma wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab nee na ñun ay wahabiya lañ. Waxuma laak nag ci panel bi. Li ma leen wax mooy yéen a tuddee seen bopp ay wahabiya. Maanaam danañ ko fekk seen téere te doo ko fekk téere bi dong, di ko fekkaat ci adduru saniya. Loolu xëy na accès googu dama dëru seen damaa sori nii, mën naa ko doxal ci masdar. Loolu du amaana ilmiya. Yéen a ko tuddee seen bopp. Kon bala nga may laaj Muhammad Abdul Wahab, day fekk wax ko. Benn bi nee naa la sëriñu Muhammad Abdul Wahab ci jëmmam di magam, moom bokk ñi moom tuddee na ko al wahabi ci jëmmam, tuddee na ko al wahabiya. Seen daaw bii ci téere bi mu taalif tuddee ko fas as-sawa'iq al ilahiyya fi raddi ala al wahabiyya. Lii mooy li wér, lii mooy li leer. Boo ñëwee na nga toll ci lii nga firi li ma wax noonu la war a déet. Barakallahu fiik.
Naam, léegi may ko mu dem.
Bismillahi rahmaani rahim. Tamit xaar ma taal sama caméra. Aywa, comme ni ngeen koy gisee, ni mu ko wanee woon sànq, alxarakatul wahabiya raddun ala maqalin li docteur Mouhammad Albahi fi naqdi alwahabiya bi qalami docteur Mouhammad Khalil Harrash. Donc téere bi yaakaar naa moom mooy bi nga xam ne moom la teg sànq ba léegi. Li ñuy def rek
D'accord nga téere bi nga tegoon, Xaadim Njaay, d'accord nga? Damay bañ nga.
D'accord naa 100%. Téere bii laa taf, téere bii laa taf.
D'accord, na lépp leer nag. Su fi yaa ngi koy dégg, ubbi leen seen noppee ngeen dégg, na lépp leer.
Jamil jiddan. Donc kon li ñu mën a déggee ci téere bi, sëñ Diop, moom mooy dafa am kenn koo xam ne da doon critiquer li nga xam ne moom mooy alwahabiya. Cheikh bi ñëw di ko tontu. Du dëgg? Loolu lañ mën a déggee ci téere bi. Dañuy ñëw ba pare ci li nga xam ne mooy muqaddima pour gën a comprendre li nga xam ne moom mooy téere bi ak lan la ca wax.
Exactement, loolu laa la bëggoon wax sax. Man la ñëwal ci muqaddima bi pare avant ngay dem ci page yi quoi.
Fi mu toog noonu di wax sànq ba léegi rek, maa ngi doon lire di noter, noté naa ci lu bari tamit. Fii la li ma soxla fii nii mooy xolal, gis nga Jóob, muqaddima bi li mu wax foofu noonu ci kaw. Maa ngi dem ci beneen paragraphe. Wa qad aqada fi hada alkitab faslan an alxarakati bi ictibaariha imtidaadan lilxarakati alqabixa wala imtidaadan lilxarakati addiniya alislahiya allati qaama biha fi alqarni alsamin alhijri cheikh alislam Ibnu Taymiya rahimahullah. وقد ملأ الدكتور الكبير مقاله عن الوهابية بمزاعم لا تتفق مع الحق ولا سند لها مع الواقع، ونقدها نقدا جانب فيه من الإنصاف ولم يراعي فيه موازين البحث العلمي. Li nga xam ne moom mooy waa ji wax ci muqaddima bi, moom mooy ki nga xam ne moom moo doon critiquer li nga xam ne moom mooy alxarakatul wahabiya, nga xam ne moom mooy moom la Cheikh Khadim Ndiaye di ñëw di saxal ak yu mel noonu. Ki nga xam ne moom moo doon critiquer, li ko waa ji waxal moom mooy déjà amul insaaf si li mu doon critiquer. Maanaam da doon ñëw di wax comme ni Khadim Ndiaye di waxee, Di wax wax boo xam ne amul benn sanat.
Amul sunna, est-ce que doo bàyyi leeral bi? Parce que ñu ngi may jiiñ da neen damaa far. Li ngay bëgg a leeral nii nee nañ damaa far.
Ñu ngi ma koy mais moom dafa indi ab nasam wax. Man
Non, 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 sunna sunna Diop, yaa ngi ci yoon wa. Diop, yaa ngi ci yoon wa, yaa ngi ci yoon wa. Bismillah.
Ah, mais ñu ngi may jiiñ far. Kii di leeral ñu ne damaa far. Kii day leeral rek ñu ne damaa far.
Bàyyi leen commentaire yi, bu leen seetaan commentaire yi, concentré wu leen.
Sunna sunna waxal.
Sunna sunna, bismillah.
Waaw, waaye sant la neen def, sant Yàlla baax.
May leen ko rek, daa jàpp nag, may leen ko rek, daa ku jàpp nit il faut ñu koy mayal ngant, nekkul nit tout le temps day am jot, daa am kuy nuyoo, may leen ko tuuti. Non, dama ko wax pour mu xaddima des fois téere bala nga koy jàng ci page yi, il faut nga dem ci introduction bi mu xaddima téere, loolu tax nga mën a comprendre quoi.
Maanaam ki nga xam ne moom moo doon kii, moom mooy naq de téere ba tey. Xoolal ba tey kii nga xam ne moom lay naq de, ustaazam la. Boo ko seetaanee, ustaazam la. Mu ngi wax fii: wa nastadinu ustaazana alkabir an nunaqisha ma katabahu an tilka alxaraka qadiyatan qadiya, fa innahu mahma kaana azizan alayna wa habiban ila qulubina, fa inna alxaqa asirun indana xatta min nufusina, wa qadiman naqasha Aristo falsafa. Maanaam li ma bëgg wax foofu moom mooy kii di doon wax si li nga xam ne moom mooy naqd bi, di naqd li nga xam ne mooy alxarakatu wahabiya, ustaazam la kon, te da koy munaqasha ci li nga xam ne loolu la doon wax. Donc léegi ñu dem ci benn par benn, bal am na yu bëri yoo xam ne noté woon naa ko ci tàmbaliment bi, bëggoon naa ci wax, mais damay bañ yaa guddal, mais damay jël d'abord directement ci page 30 bi nga xam ne moom la Khadim Ndiaye wax. Bismillah tabaraka wa taala, page 30.
Man ku fi saaga bloqué de, am na ko bind day duul. Man yooyu ku ko fi saaga bloqué direct. Yooyu moom maa ba ngeen yaru moom sama live moom ay yooyu moom man ngeen wax wahabiya wala kii day fen, man yooyu mën naa ko permettre. Kii waxul dëgg, waaye da kii ay saaga day duul ak saaga nday, bloqué direct ak foo mënti far nag.
D'accord.
Yaru rek.
Li Amar doon wax laay ñëw waxaat rek. Gis nga li cheikh bi wax fii, innal waa ji moom mooy naq de, waa ji mooy critiquer. Donc waa cheikh bi moom mooy nekk koo xamante ne maanaam moom mooy leeral li nga xam ne loolu la waa ji doon wax, di ko askanale li nga xam ne mooy xarakatu wahabiya ci ay maanaam ay mbir yoo xamante ne dara du ci dëgg, ci ay sos. Looloo taxoon sax ma ne nañ indi téere bële pour ngeen xam lan la waa ji naq de critiquer li nga xam ne moom mooy alxarakatu wahabiya, mais amul muskila. Li ko mbokk mi tontu wala docteur bi tontu, innal wahabiya lam taqum lil ijtihaadi fil furu. Mu ne wahabiya, innal wahabiya, comme sànq mooy sànq li ma ko doon leeral. Xam nga moom dafa ñëw ne innal wahabiya, mu ne suñu maanaam suñu xaw ma ngir gi, xaw ma nan la ko waxee, mais almuhim da ko askanale ci li nga xam ne moom mooy cheikh bi. Dafa wax suñu, noonu la ko waxee woon, te fii loolu tekkiwul loolu. Li tax mu wax innal wahabiya moom mooy waa ji bi muy critiquer aslan, man maanaam mawduu critique am sax si wahabiya la ko tuddee. Kon bu ñëwee di leeral li muy leeral tamit, dafay ñëw indi li nga xam ne moom mooy alwahabiya comme ni mu ko indee, mustalax bi, lafz bi ni mu ko indee, maanaam mot bi ni mu ko indee, wahabiya la indi, mu indi ko comme ni mu ko indee. Ilman nag ñu xam ne nag waa ji ni mu doon waxal, nit ñi xam neen ko, mooy ñi nga xam ne alladina tamassaku bil qur'ani wa sunna, ñoonu la jublu ci li nga xam ne moom mooy wahabiya, donte ne daf leen askanale li nga xam ne moom mooy tur bi, mais ñoo ñi muy wax ak xam neen ko. Loolu dafay mel ni masalan Jóob benn Sofiane jógee fële ne yéen wahabiya yi yéenay sulli bàmmeel, yéenay nangam, yéenay nangam. Ma jóg di ko tontu ne ko ñun duñu maanaam li nga xam ne si lañ tënku moom mooy alquran ak sunna ala manhaji salafi salih. Loolu la ñuy loolu laay looy wax. Mu ne kon donc man maa ngi tuddee seen bopp wahabiya. Loolu kese moo nekk ci téere bi, mais amul fenn foo xamante ne benn téere boo xamante ne ki nga xam ne moom mooy xam li nga xam ne mooy daawa ahlu sunna wal jamaa dina ñëw naan ñun wahabiya wala mel. Amul ci, amu ci, te du ko indi. Lii liñ koy misaalee fii ci Sénégal, ndax ñun ndax ñi nga xam ñooy gëm alquran sunna, ndax ñooñu ñoo tuddee seen bopp ibaadu? Diop, yow laa laaj question bi: ñi ñu tuddee maanaam ahlu sunna wal jamaa ñi koy dund fii, ndax ñoom ñoo tuddee seen bopp ibaadu yi? Ndax dafa am benn téere boo xamante ne bind neen fa ne ñii ñooy ibaadu yi wala ñu waxal ko seeni wax? Déedéet. Et pourtant boo nee ibaadu bi, ñun dañuy wuyu tàmbalee di tontu, parce que xam ne ne yow mii wax ñun nga jublu si li nga xam ne loolu ngay wax. Léegi ma delluwaat ci li nga xam ne loolu la cheikh bi doon tontu fii nii ci Amar di ko wax. Lii cheikh bi wax dama koo gëm 100%, te tawxiid képp la nag. Day wax ci wahabiya si ban fondement la taxawee.
Mu ngi wax inna al wahabiya lam taqum lil ijtihaadi fi l furuu, maanaam taxawul, sosuwul ci maanaam ci góorgóorlu ci ijtihaad ci li nga xam ne mooy masail furuiya, ci ay maanaam yi nga xam ne ay reen la yoo xamante ne du ay branche quoi, ay furuu la. Walakinaha qaamat li tasxiix al usul, waaye nag dafa jug ngir maanaam wéral li nga xam ne moom mooy al usul. Bi maanaam loolu boo bëggee dégg moom mooy li nga xam ne moo tax a jug ahlu sunna wal jamaa, mais bu leen neexee sax ngeen ne wahabiya, moom mooy tasxee al aqaid al fasida, pas-pas yi nga xam ne moom moo wérul, moom mooy moom mu jug mu maanaam wéral ko, tasxeex ko, teg ko ci nag ci jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Lépp loo xamante ne moom moo wuteeg sunna yenente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëw dajji ko, leeral ko ne lii moom bidaa la, bokkul ci li nga xam moom mooy jàngale yenente bi alayhi salaatu wasalaam, muy binaawul qubuur rek, muy leneen ak leneen ak leneen. Loolu moom mooy li ahlu sunna wal jamaa tënku. Loolu mooy bu la neexee ibaadu yi tënku, loolu mooy bu la neexee wahabiya aslan tënku bu la neexee. Waaye nag ba tey doo fi gis fenn foo xamante ne nit ki jël na boppam askan ne ñun ñooy tariqa wahabiya. Donc lii la: walakinaha qaamat li tasxiix al usul fa inna al furu'a amruha hayyinun.
Xarim Ndiaye, da ngaa dem pause, j'espère que yaa ngi dégg. Xarim Ndiaye dafa daa dem pause, est-ce que mi ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Ah, na dégg de, na dégg de, parce que li may wax du ma ko waxaat.
Lépp maa ngi koy dégg, lépp lépp.
Waaw, ok, naam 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 naam.
Allo, salaamaaleykum, lépp maa ngi dégg, dama amoon appel rek.
Ok, c'est bon, kon damay bañ nga bañ a dégg.
Maanaam damay am appel, dama koy bind mais lépp maa ngi koy dégg.
Mais yow
May jiñ ñàkk maandu quoi, Te loolu laa ci bañ.
Maa ngi bind lépp.
Ok, maax na, naam naam naam, ñëwal.
Maanaam lépp maa ngi koy dégg, damay am appel rek, mais lépp maa ngi koy dégg.
Jërëjëf, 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 barakallahu fiik, yëpp yaa ngi am na solo. Wa qad ajmaat al umma ala jawazi taqlidi fiha liman la yaqdiru ala al ijtihad wala tatawaffaru ladayhi wasailahu is la yaqul an natluba min kulli fardin fi l umma an yakuna mujtahidan. Li muy leeral fi cheikh bi moom mooy li nga xam ne moom mooy maanaam ñi ñuy tuddee wahabiya, ñi ñuy tuddee wahabiya si seen pas-pas lan lañ itimaat, moom mooy tasxiixul usul, moom mooy wéral li nga xam ne moom mooy al aqaid, pas-pas yi nga xam ne moo wérul ñu wéral ko. Waaye ñoom seen yitte sax nekkul ci nekk ci ay furuu yi, maanaam ay as-salaa, az-zaka, maanaam furuu yi nga xam ne ay masail furuu yi la yoo xamante ne du as usul ci maanaam ay pas-pas comme li nga xam ne moom mooy aqida. Ñoom nekkul loolu moo leen tax a jóg, wéral li nga xam ne moom mooy al usul moo leen tax a jóg, ndaxte al furuu yi amruha hayyin, maanaam masail furuu yi comme li ci mel ni ixtilafat al mawjuda fi salaa, kayfiyat adaiha wala siyaam wala nangam nangam, ixtilaafaat yi nekk foofu noonu moo gën a yomb a régler que ixtilaaf aqadi, ixtilaaf si pas-pas. Ndax dégg nga wax ni, ndax dégg nga wax ni lii la docteur bi nekk dégg. Boo ñëwaatee tamit ba tey li nga xam ne liir na ko ci li mu noté, li ma noté, ki nga xam ne moo doon naqd, fa qaala docteur innaha ussisat ala tamazhub bi mazhabin muayyanin gayri saxiix. Maanaam docteur bi dafa ñëw si naqdam ne alxarakat al wahabiya dafa sosu si li nga xam ne moom mooy maanaam tamazhub, moom mooy comme li nii def Sénégal fii rek, moom mooy kii xeetu jël kii ne mazhab bi laa jox, kii ne man tariqa bi laa bokk, wala kii ne lii laa bokk, loo xamante ne amul la asas.
Asalaamaaleykum mbokk yi, damaa seetlu benn mbir, damaa seetlu benn mbir, damaa seetlu ne
May ko mu pare rek, Ubayd Rabbi, yooyu itam may ko mu pare, bu yàggee gars yi dañ naan.
Damaa seetlu ne wax ji day ñëw ñaari yoon, day ñëw, ah déedéet.
May ko mu pare rek.
Damaa seetlu ne wax ji day ñëw ñaari yoon, damaa xamul loolu lu ko waral. Wax ji day ñëw ñaari yoon.
Dóor yee metti nag, waaye may ko rek.
Léegi xoolal ndax wax ji
Lii moom li ma def moom du maandu te waaye baal leen ma, damay reetaan, baal leen ma, lii moom bokkul ci maandu te waaye baal leen.
Léegi laaj leen ko ndax wax ji ñëwatul ñaari yoon wala. Ubayd Rabbi, wax ji mu ngi ñëw ñaari yoon ba tey wala ñëwatul ñaari yoon?
Asalaamaaleykum.
Bu ko defee, waaleykum salaam. Li nga nuyoo bëri na tamit.
Maanaam li ngay wax lépp maa ngi koy dégg, maa ngi koy bind.
Mais day ñëw ñaari yoon.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Bàyyi rubel waaye yow tam
Maanaam day ñëw.
Bàyyi mu continuer, après nga ñëw. May ko mu lire quoi, après nga continuer ñëw. Après wallahi dama la yóbbu grand écran, yow tam nga lire loo bëgg a leeral leeral. Bàyyi ko yow tam, bàyyi ruube bi, ah bàyyi yi waay.
Léegi Diop, dama yaakaar ne Diop, appel bi ma amoon sànq, appel bi ma amoon sànq moo tax mbokk yi léegi damay wàcc nga jëlaat ma.
Waxaat bul dem, Bul daw de, weer bul daw de.
Kii quoi, bàyyi.
Dawul, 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 bàyyi leen.
Day ñëwaat, day ñëwaat.
Dawul.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi mu lii continuer.
Garaaw moom jàmbaar.
Kii moo dàq lépp dal instant yii.
Jàmbaar la, jàmbaar la, bàyyi leen, jàmbaar la, jàmbaar la.
Xam na ni Wallahi moom
Fall Super TikTok, dama leen di wàccee de.
li ko si li ko si ñor.
Fall, yéen ñaar yaa super TikTok, bàyyi leen.
Waaw, baax na, baax na, dama rek nga wàcce ma, mais sunu nit, wallahi la ki li ngay wax ni xam na ko de.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen du baax, mu ngi noté, bàyyi leen ko. Yéen tamit lii bokku ci maandu waxaat li leen di jiiñ tamit, lii mooy loolu de, bàyyi leen ko.
Allo, salaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatullah. May ko mu ñëw, mu àggale li mu biir, incha Allah. Xam naa déggoo woon quoi.
Yow wallahi.
Maa baax na rek.
Non, wala.
Léegi.
Léegi may leen sunu
Léegi def ma grand écran aji yóbbu léegi yóbbu def ma grand écran, incha Allah.
Ba pare kay.
Ah, wala day daaneel, bismillah, daaneel.
Déedéet, yow bu ma tënk si dama war a daane wala.
Ah waaw, baax na.
Laa wax ba pare rek.
Maa ngi koy déglu kon.
Bismillah, amul benn muskila. Man de li ma jot a wax, dégg nga ko, déggoo?
Ah waaw, baax na kon, d'accord.
Man de aka neexoon ngeen wax ma ni ma.
Dégg naa ko, noté naa ko.
Man de li ma doon xaar mooy ngeen ni ma téere bi.
Maam, li nga wax lépp dégg naa ko.
Sunna.
May leen, may leen, may leen waay, may leen, may leen sunu, s'il te plaît, may leen sunu.
Waaw, sunna mi laay waxal man, sunna.
Donc comme ni ñu ko déggee woon, moom bi muy wax dafa ne li nga xam ne moom mooy kii doon cheikh bi nga xam ne moom moo doon naq de kile ustaazam bi, dafa ne suñu tariqa bi, te loolu wala suñu mazhab bi wala suñu alwahabiya bi, te loolu amu fi te du ko gis. Inna alwahabiya lam taqum lil ijtihaadi fi l furu li wax, te li mu wax leer na, te loolu moom mooy dëgg, loolu moom mooy dëgg. Maanaam ñii ñuy tuddee wahabiya doxuñ ci sax ay lu, maanaam li ñuy dox moom mooy tasxiixul usul, tasxiixul usul, te loolu lu ñu ci jublu moom mooy ci al aqida. Ñoom loolu la ñuy loolu mooy seen yitte, te loolu rek la fi wax. Amul fenn foo xamante ne wax na ñu suñu pas suñu wahabiya bi wala suñu leneen, déedéet. Te loolu xoolal bu rombee téere bi ba mu jeex, fépp fu ñu tudd li nga xam ne al wahabiya, lii bëriwul, da dul téere sax, 75 pages la, du téere, risaala la rek. Bu fu ba fu mu indi, Yàlla seede na ne liiruma ko, mais li ma jot a liir si li nga xam ne moom mooy kii li muy wax, man am naa si gëm-gëm yaqin ne moom doo ci gis li nga xam ne moom lay saxal. Te génn naa fi mu indi woon muy page bi mu wax innal wahabiya. Ku dégg arab mun na xam ne lii kii di wax dafa nekk di tontu, waaye waxul abadan ne sini wahabiya bi, waxul fu muy saxalee ne wahabiya sini tariqa la. Kon ku mu liir lii da ngay xam ne kii dafa nekk di tontu, di leeral si li nga xam ne moom mooy maanaam ban asaas la li nga xam ne ñi nga xam ñoom la ñuy jéem a tuddee wahabiya, di leen jéem a minimiser. Te kaay ma wax la benn affaire nag muy leer. Wahabiya bii nii, maanaam ñi koy tuddee, ñi leen koy tuddee, dañ leen ko tuddee pour ngir tooñ leen, comme di leen naqaral, comme ni nga xam ne noonu lay doxee fii Sénégal. Sénégal ni ñu leen di tuddee ibaadu, ni ñu leen di tuddee ca Kalman, noonu leen rek lañ ci jublu, moom mooy tooñ leen képp, waaye nekkul benn boo xamante ne ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Te nag xaar neen ko ci téere pour Cheikh Mouhamad Abdul Wahab rahimahullah, xaar neen ko pour mu indi ko. Nee na moom saxal na ne Cheikh Mouhamad Abdul Wahab waxul loolu. Ñu xaar ko mu indi keneen koo xamante ne ku ko neex ba al aslan kii bu fekkoonte dafa ñëw ne tariqatu wahabiya dafa am sini tariqa la, te moom mu nekk sunnit, loolu taxul loolu mu am benn, waaye aslan sax daf ko waxul, daf ko waxul. Donc ma delluwaat rek ci lu gaaw, ma tënk ko ci li nga xam ne moom mooy waa ji doon bind, li mu doon critiquer, ma tekki ko ci li nga xam ne moom mooy wolof. Dafa waaj dafa wax ne wahabiya dafay dox ci at tamazhub, maanaam xëcc jëlee seen boor, ñot di jëmee seen boor bi, maanaam créer seen benn mazhab, créer seen benn mazhab. Lu wax jooju mu wax ne waa ji ki nga xam ne moom moo bind téere xayru saxiix, tontu na ko ci li nga xam ne moom la wax noonu ba pare, ñëw leeralal na ko, leeral ko nag fa hiya lam tad, waaw, baal ma.
Sunu fi nga nekk bari na coow. Nekk fi nga nekk bari na coow.
Fa hiya lam tadon ila tamazhub. Ma tënk gaaw Guèye Diop. Fa hiya lam tadon ila tamazhub. Waa ji mooy tontu borom téere bi, nee na alwahabiya wootewul ci tamazhub bil mazhab al hanbali, wootewul ci mazhab al hanbali, te pourtant loolu dañ leen koy askanale aw xayrihi, du mazhab hanbali, du shafii, du faneen, amul fenn foo xamante ne woote woon na ci. Walakin ittafaqa anna muassisaha rahimahullah kaana hanbaliyan, kaana hanbaliyan fi lfuruu.
Maanaam ki nga xam ne moom mooy mu assisul al wahabiya, comme niñ ko askanelee, dañ ne mooy mu assisul wahabiya. Jël leen, amul mushkila. Taxul ba tey moom mu nekk loo xamante ne tuddee na boppam li nga xam mooy al wahabiya. Dañoo dëppoo ne moom dafa maanaam tënku woon ci mazhabul al hanabila, te loolu dara lan moo ci nekk? Walaw kaana malikiyan aw shafiiyan maa taxayyara wadu bi nisbati lid daawa. Bu fekkoonte ne maliki la woon wala shafii, loolu changé wul dara ci daawa bi, changé wul dara. Léegi nag xam naa li koy yéem encore, mu assisaha mu assisu alxarakatul wahabiya. Lii li nga xam ne moo tax mu wax ko dafa leer, mooy dañ lay askanale wahabiya di wax ne kii moom mooy mu assis bi. Ñi koy wax moom mooy dañuy ne mu assisul xarakatul wahabiya mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Moo tax dañ leen koy indilee comme ni ngeen koy indilee tey. Boo ñëwoon di ma tuddee wa ibaadu yi, dama ne man ibaadu bi sama gëm-gëm moom mooy
Dafa mel ni yaa ngi génn page bi de.
Waxi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye loolu tekkiwul benn yoon ne am na foo xamante ne teg bind naa téere wala wax naa benn maqaal ne ñun ibaadu yi wala ñun kii, te loolu doo ko mës a dégg.
Sunna, est-ce que doo pause tamit? Man li ngay leeral nii dafa mel dafa am ñu mu naqari quoi, parce que ñu ngi ma naan nee na débat bi teguwul ci maandu.
Loolu am na, mais amul muskila, bàyyi ma bàyyiwaat ko bi.
Sunna di leer ñu ne tegu maandu. Man Xaadim Njaay dafa jël temps, kii jël temps di liir, ngeen ne ma man tegu mooy affaire yi ci maandu.
Li may pare gu ma de, dese naa de, mais dama koy bàyyi.
Ñi may wax naan tegu affaire yi ci maandu.
Maanaam
man modération maandu.
Am na foo xamante ne fu mu wax, am na fu mu wax sànq ba muy wax Saudiya dafa i'timaad ci at tariqatul wahabiya.
Moom indi na benn page, comme moom indi na page ba leeral lu gàtt gàtt, te temps bi daa xaw a gudd. Est-ce que doo ma indi grand écran ma ñëw?
Diop.
Cheikh Diop, incha Allah.
Diop, yaa ngi may dégg?
Salaamaaleykum.
Naam Bintu, maa ngi dégg waaye Bintu.
Man maa tëj commentaire yi.
Ah non, ma garaaw waaye bu kenn saaga woon rek, bul ko jaru ko.
Non, xam nga moo tax ma tëj commentaire yi.
Ah.
Gis nga commentaire yi répétitif tout le temps. Algorithme da koy bañ.
Ah ok.
Léegi Diop.
Comprendre nga?
Diop.
Waaw, d'accord.
Diop, léegi est-ce que doo ma indi grand écran ba ñëw, incha Allah?
Waaw, maa ngi lay yóbbu grand écran. Man ñiy wax maandu ma rek tey sa temps nga am sunu suñu am temps ñu ni maandu ma lii da.
Ay ci bismillah. Léegi première kàddu gi may njëkk jëmale ci yow laa koy jëmale, maanaam yow yaay diriger, bul wax kenn, bul déglu kii yi. Maanaam sunu 100% yi ñu bokk maa moom may naa ko 80%, jël 20% man. Maanaam bul kii yow Isaa yaa ngi ci yoon wa li nga koy doxalee noonu la. Maanaam bul déglu commentaire yi. Isaa sunu nit dama ko may 20%, dama ko jël kat, dama ko may 80%, jël 20%, ndax xam naa ni yàgg yàgg yi fi fa mujj. Tayib, li ci njëkk mooy
Dama amoon ab appel de, ab appel laa amoon.
Waaw.
Xaar bu ma ñëwaat, comme damaa tàmbali, xaar bu ma ñëwaat incha Allah.
Da ngaa tàmbali, mais li nga tàmbali dégg ma ko de. Man naa la xaar nga ñëw, amul muskila. Li nga tàmbali dégg ma ko.
Maam Waxaguma ci xam, waxaguma ci mawdu bi, dafa am lu ma doon dénk Jóob, doon ko xamal ne ko jërul muy xool comparé bi.
Naam.
Waxagoo ci xam-xam nga bëgg a wax.
Léegi nañu yem ci téere bi ñuy wax, nañ ci yem, dégg nga, bu ñu
Laa tuqaati'ni. Léegi Diop, bala maa àgg.
Mais yow yaa li nga wax sa wax la.
Sa micro, sa micro, s'il te plaît. Coupé sa micro, bàyyi ko bi moom temps am quoi. Léegi dañu bëgg
Lii lépp fet ahli sunna yi waaj a génn sama lamiñ yi moom ngay bañ mu génn, waaye dina génn tey sa micro ba ma ñëw rek incha Allah.
Ci benn téere ngeen di waxtaan, nañ yem foofu noonu, ci téere bi ngeen di waxtaan.
Duñ génn téere bi bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Tey xam naa li ci njëkk mooy damay njëkk a leeral ci ne wa maanaam loola arab yi di wax sax suur mooy alxariqu yataallaqu wala bi xiyuut alqamar. Maanaam man texte bi ma indi woon bi ma ñëwee, yow li ma ci doon wax, yow loola nga wax, yokkoo ci wàññoo ci, te dañ doon xaar nga weddi ma, waaye man li ma wax loola nga wax yow, te naa ci ñëw. Waaye bala maa tàmbal rek mooy damay firnde ne yow téere bi yaa ngi koy doog a am, ndax nee nga liiroo ko. Xam naa da nga koo dégg ci sama làmmiñ ko njëkk a déggee, dem téléchargé ko, doog a am téere bi, wëlbati na da ngay munaqasha ak man. Xool wuy fit maam téere boo xam ne yaa ngi koy doog a am, jàngoo ko sax ba mu jeex, xamoo mën haju téere bi lépp lépp ni mu demee, nga ñëw naa da nga koy munaqasha ci koo xam ne moom jàng na téere bi bu yàgg yàgg.
Ñëwal ci débat, sinon après day gudd.
Waa
Diop, bàyyi ko, bàyyi ko Diop, bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko.
Ajo fekkee bàyyi na ma rek incha Allah. Tayyib, maam foofu loolu bokku ci tamit dinaa ci ñëw incha Allah, dinaa ñëw ci incha Allah bu soobee suñu borom bi azza wa jalla, leer gën a firndeel wax ji ne yéen a tudde seen bopp ay wahabiya, waaye ida qataatani sa askut incha Allah azza wa jalla. Tayib, léegi ngir leer ci ne yéen a tuddee seen bopp ay wahabiya, waaye du nit ñi ñu man li ma bëgg a leeral rek mooy Yéen ko tuddee seen bopp, nit ñi di leen ko woowee. Man woowee ma leen ko ndax man loolu amu ci solo, waaye yéen ko tuddee seen man loolu lay firndeel. Léegi nag loolu su ma koy firndeel, damay indi ab salafiya, damay indi ab sëriñ boo xam ne cheikh la, ab sëriñ la ci seen daawa bi. Kooka nag bu fekkee daa reconnaître ne moom daawa bi mu tënk daawa boobu daawa wahabiya la, loolu su ma la ko indilee loolu mooy dëggal li may wax. Waaye kami radd ak nangam ak nangam loolu yitteelu ma. Téere bii man maa la gën a xam ndax maa gën a liir, ndax yaakaar naa ci man koo ko déggee. Téere bii yaa ngi koy doog a dégg ci man, téléchargé ko. Téere boo xam ne da nga koo dégg ci sa adversaire, téléchargé ko, jàng ko ba mu jeex, bëgg cee munaqasha, loolu aw fit la. Ñaareel bi mooy lay firndeel ne téere bi da nga koo maanaam bëgg maa gaaw a tontu moo tax nga doon profité, mooy baat yi ni nga koy jàngee da nga ko doon yàq. Maa la gis nga naan ma al hada al kitab, ma hada al kutaybi la. Même noonu yaa ngi gis nga naan ma al waqia hada al kitab, hada al kutaybi la bind. Mais loolu liirum gumba la ngir bëgg gaaw gaaw di tontu ci loo xam ne yaa ngi koy doog a teg sa bët, bëgg cee munaqasha koo xam ne yàgg moom téere da caa yàgg, moom doo ko jàng ba mu jeex moom. Maa ngi gis nga naan ay ma al waqi, nekk ko min al waqi la. Noonu nga doon yàqee baat yi day firnde ne téere bi da nga koo liir liir gumba. Ci saasa bi nga wàccee xam naa bootul moom nga liir téere bi daal di yéegaat. Loolu benn la. Loolu li ma ciy feeñal mooy téere booy doog a liir faw doo ko mën a liir baax, liirum gumba nga koy liir, moo tax da nga yàq baat yi rek. Tey buñ paree ci loolu, dama ne la woon 25 fois laa lay indil fu ngeen tuddee seen bopp ay wahabiya. Jox naa la benn, daa di ko tontoo ci. Léegi xaaral ma joxaat la beneen, joxaat naa la beneen, yóbbaat naa la, yóbbaat naa la page 50.
May ko, may ko.
Micro bi, micro bi, micro bi, micro bi.
Comme sunu yor na téere bi rek, ça va, amul problème.
Tayib, sunu yor na téere bi, man dama koy jox référence rek, bu fekkee ñoo bokk tabi bi ñu yor nag laa wax. Demal page 50 foofa, nee na: walastu adri kayfa jamaa alxiyaala bi doctorina alfaylasuuf. Ah waa baax na. Nee na kayfa jamaa alxiyaal bi doctorina alfaylasuuf xatta tasawara ducaat alwahabiya nuxbatan min alfalasifati alkibaar. Lii mi ngi ci page 50. Nee na xam nga fi doon radd cheikh bi, wax na ko yow yaa ñu tuumaal nangam ak nangam. Waaye déglu, en tant que ab salafi, dib sëriñu salafi, di sëriñu wahabi, kooku ci ne xawma day sama sëriñ bii, suñu docteur bi nga xam ne philosophe la, maanaam jeneer yi muy jeneer, nan la ko mën a àggalee ci mu jël wahabiya, maanaam moom xaraka bi mu bokk moom la tuddee al wahabiya. Lii la moo gën a leer, maanaam koo xam ne yow ab salafi nga te yow xaraka bi ngay askanu moom nga tuddee al wahabiya, loolu kay dafa leer. Xatta tasawara duaat al wahabiya, nii la ko waxee. Mun ne man daal sama sëriñ bi jaaxal na ma, nan la mën a maanaam alxiyaal, maanaam jeneer mën na nan la ko mën a yóbbee ba mu jàppee ñi nga xam ne ñooy woote ci wahabiya, duaat al wahabiya la ko waxee. Xaali dafa leer. Koo xam ne ab salafi la daan ne pourquoi yow maa yow nan nga sa xel mën na la àggee ba nga dem di imaginer duaa wootekat wahabiya yi te yow ab salafi nga. Lu may firnde ne kon yow d'accord nga ne lii maanaam yow xaraka bi nga bokk ci alxarakatul wahabiya la. Loolu dafa leer. Loolu wax na ko ci page 50 ci tabi bi ma la yor. Xaaral.
Xool foofu tey ñu continuer, bu ko defee.
Déet, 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 moo déet, àgg gu ma de. La tuqaati sànq dama laa déglu ba nga àggal. Déedéet, sànq dama laa déglu.
Amul muskila, jëlal sa temps.
Xaaral.
Sinon day jaxase waxtaan bi, may ko tuuti rek, sinon waxtaan day jaxasoo.
Taxawal,
May ko tuuti rek.
Am ana Pa Jaam am. Bismillah. Taxawal, taxawal de, xaaral ba ma àggal.
Pàccaam.
Sànq dama laa déglu. Xaaral, xaaral ba ma àggal. Maanaam téere bi dama ko mokkal.
Pàccaam na la may Pàccaam na la may, na la Pàccaam may rek ba nga pare, incha Allah.
Paja may na ma.
Diop.
Maanaam dama ko bëgg wax ne ko téere bi man dama koo mokkal. Téere bi dama koo mokkal. Bokk mag moom yi nga xam ne ci man la ko déggee di ko doog liir. Léegi loolu benn page la. Na demaat ci beneen page, muy page 44. Na demaat ci page 44. Bu demaatee ci page 44, même wax ji lay fekkaat. Sëriñam bii moo tuddee boppam ab wahabiya, ne ñun wahabiya yi kenn tuumaaluñu ko, daal di firndeel ne sunu daaw bi daaw wahabiya la. Loolu ab sëriñam moo ko reconnaître. Xaaral ma jukki page 44. Noonu la ko waxee ci page 43. Page 43 moom da koo jëfandikoo ñetti yoon, trois fois. Noonu la ko waxee kadalika ci page 48. Noonu la ko jëfandikoo it kadalika ci page 30. Page 30 mooy bi ma indi woon sànq. Noonu la ko jëfandikoo kadalika ci page 33.
Yëpp naa ko indi benn par benn bu soobee suñu borom bi azza wa jalla.
Téere bi moo Téere bi nu mu tuddati nga ne?
Léegi nañ dem.
Téere bi nu mu tuddati?
Téere bi sala, maanaam kilifa gi alxarakatul wahabiya la ko tuddee, alxarakatul wahabiya. Léegi déglu fii, xoolal page 44.
Ku ko bind quoi? Kan moo ko bind quoi?
Docteur Khalil Harras di kilifa ci sufi ci ak salafiya moo ko bind, di d'accord ne moom xaraka bi mu bokk xaraka wahabiya la. Léegi maa ngi lay yóbbaat ci beneen page, page 44. Nee na: naam, inna alxarakata alwahabiya lam tatawarrat maa alchia fi taqaarubin mazcuumin kama tawarratat jamaat taqrir fi Misra. Fii da doon tontu waa ji, ma ne ko waaw, d'accord de, xaraka bi sànq da nga doon daw baatub xaraka, da nga xamul téere bi, jàngoo téere pare bëgg koo munaqasha. Baatub xaraka nga doon daw sànq. Ñëwaat ne fii ci page 44, nee na la d'accord naa, xaraka wahabiya bii, xam nga moom salafi la. Mu ne xaraka bi, maanaam xaraka bi, bu nee sunu xaraka mooy xaraka bi. Soo déggee ma ne la sunu xaraka bi moom ab wahabiya la, te moom xarakaam bi lay tuddee, moom ab salafiya la, te moom xarakaam bi lay tuddee wahabiya. Kon moom d'accord na ne xarakaam wahabiya la. Yéen a ko tuddee seen bopp, waaye bu kenn tuddee wu leen ko. Moo tax ma ne naam, inna alxarakata alwahabiya lam tatawarrat maa alchia fi taqaarubin mazcuum. Waaw, d'accord, sunu xaraka bii di xaraka wahabiya ànd ak chia di ci benn taqaarub boo xam ne li taqaarub bi ñu tuddee jamaa taqrib, nga xam ne jéem a boole la te duñ jéem a gàggadi pas-pas ya. 3 page 43 ba tey, mu ne la: fa naxnu laa nacrifu lilxarakati alwahabiya mawqifan xaasan min alchiati gayri mawqifi ahli sunnati kullihim. Mu ne la ñun, moom mooy wax de, ab salafi mooy wax, mu ne ñun su xaraka bii di alxarakatul wahabiya, nii la ko waxee mu leer nañ ñi, laa nacrifu. Ndax loolu dama la koy gën a firnde. Boo déggee ma jëfandikoo baatu xaraka, baatu inna al xaraka gi mu jëfandikoo wante ci page 30, nga naan ana xaraka ga, xaraka gaa ngi nii. Fa nacrifu laa naxrifu laa fa naxnu laa nacrifu lil xarakati alwahabiya, xaraka bii di alxaraka alwahabiya xamaluñ ko benn position ci chia lu dul position ahlul jamaa. 4, demal ci page 43 ba tey, mu ne: dalika lima warasat alxarakatu alwahabiya tijaha ibni Taymiya. Xam nga loolu doon tontu bi mu doon tontu, mu ne loolu, maanaam loolu waxi docteur la, docteur Mouhamed les xoor bi mu koy tontu, mu ne: wa fi hada alkalaami xata'aani, xata'un ala ibni Taymiya rahimahullah wa xata'un ala alxarakati alwahabiya. Maa la gis na ngay jëfandikoo benn méthode bëgg daw. Méthode bi nga bëgg a jëfandikoo mooy lan? Mooy comme day tontu na ko fekk ci déedéet. Ab salafi ci jëmmam moom mooy d'accord ne daawaam bi daawa wahabiya la. Fii nii da doon tontu doctoram bi ne ko sa wax ji ñaari njuumte ci. Njuumte bu njëkk bi mooy da ngaa njuum ci Ibnu Taymiya, ñaareelu njuumte bi mooy da nga juum ci xaraka bii di xaraka wahabiya. Moom salafi la di wax docteur naan ko yow lii nga ñu waxal, maam lii nga wax ci xarakatu wahabiya da nga cee juum. Kon ke d'accord na ne comme xaraka bi lii mooy
Da ngaa pare wala pour sunu ñëw, da ngaa pare wala?
Non, comme sànq ni mu doon waxee, comme ni nga ko doon dégloo ba mu daane.
Tënkal, tënkal, tënkal ngir Yàlla, tënkal.
Non, bàyyi, dama koy laaj moom koy bu ko neexee wax, bu fekkee pare na rek mu
xaw ma baaboo, xaw ma baabu képp ku mu wax tënkal ku dul.
Bàyyi ko, bul tardé.
Waa kay.
Jëmm nit ñi, bàyyi ko, bàyyi ko, continuer ci li ngay def, continuer.
D'accord. Léegi Jóob rek moom moo sañ wax na ma ndax da nga tey dangam. Jóob, damay tënk, damay daaneel fii. Léegi dama bëgg comme nii ma gàttalee nii, bu ñëwee na gàtt nañ tolloo rek incha Allah. Léegi na dem ci page 40. Waaw kay, léegi na damay daaneel. Léegi na dem ci page 48. Mu ne maanaam fii da doon wax dana ñun su maanaam da doon bég di kontaan suñu daaw bi, liggéey bu rëy bi ñu def. Waaye xoolal lan la ko tuddee, wahabiya la ko tuddee. Walastu adri limaada takallafa alwahabiyatu waxdaha bidaka alamal الضخم، ولماذا لم يتوجه الدكتور الفاضل بمشروعه الخيالي إلى الأزهر مثلا، وكان مديرا لجامعته وكان بطل حركة التطوير فيه. Yaa ngi dégg de, ah, kilifa ak salafi gi di docteur Khalil Haras moo ne man de xaw ma lan moo tax docteur, sama docteur bii, lan moo tax déedéet, afwan, dañi man de xaw ma lan moo tax alwahabiya moom dong moom moo supporté liggéey bu rëy bi, moom xaraka bi mu bokk moom lay wax alwahabiya. Maa ngi lay jox ay page yu bëree bëri bëri ni mat na 24 fois mu jëfandikoo ne ñun ay wahabiya lañ. Page ba ma la jox ba page 30, foofu la mu wax daa leer. Mu ne Arabie Saoudite ci ak wahabiya la ñuy jaamoo Yàlla. Moom nii la ko waxee mu leer nañ. Kon d'accord na ne moom manhaj bi mu bokk, manhaj salaf, manhajul wahabi la. Yéene ko tuddee seen bopp bëri bëgg ko raw. Li gën a xorom nag mooy téere boo xam ne mosoo koo gis ci mën nga ko déggee, téléchargé ko léegi bëgg ci munaqasha di yàq baat yi rek teg ci loolu ay caaxaan daa baaxul. Ñëwal ci page yi ma la wax. Barakallahu fiikum. Pare naa, daaneel naa, na ñëw. Jërëjëf.
Diop, def ko temps. Est-ce que après doo ko def temps? Sinon day jël temps.
Non, temps ça va, débat bi jaxasoowul de, ça va, ñu ngi déggante, amul problème.
Non, xoolal kële soo jegee tale.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Adama, jox ko li nga yor foofu noonu. Je me déplace. Diop, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Déplacé wu de pour moom, parce que mu nekkoon dafa xaw a bëri bureau yi quoi.
Taalal ko caméra pour mu gis li nga koy wax quoi. Taalal ko caméra bi.
Kon moom bi muy mujjee taalu caméra bi, mais amul muskila. Ànd ak loolu maa ngi doon lire li mu doon wax. Ba tey rek, xam nga duñu dellu di changer liñ doon wax. Liñ doon wax moom la ñuy waxaat bismillah, parce que li ñuy wax moom mooy li nga xam ne moom mooy li tegu ci téere bi. Téere la teg indi ko. Téere bi dama ko siy dolli la leen sax. Gis nga cheikh bi mu wax ni man xaw ma ko, xaw ma ko. Kon ku ma xamul nan la mën a nekkee sama sëriñ benn? Déjà mu ngi def li nga xam ne loolu la wax ci téere bi, mu ngi naan seen sëriñ bi. Déjà xaw ma ko. Ñàkk koo xam boobu noonu ak ñàkk xam téere bi amul benn alaqa ak li may wax ñàkk nekk dëgg, déedéet. Te ñaareel ba boobu ba léegi mu ngi wax di wax nee na moom dafa mokkal téere bi. Billaahi aleyk, saa mbokk, waxal dëgg, téere bi mokkaloo ko. Buñ la toppee ci daqaa'iq yi nga xam ne yooyu ngay def ci téere bi, du ñu génn, du ñu sax buuse mètre. Xataa maanaam kalimaat yi nga xam ne yaa ngi koy yàq min naaxiyati luga al arabiya sax duñu buuse fii. Mais nag man du ma la topp ci loolu. Li ma soxla rek lenn la, shay waaxid, moom mooy nit ñi mën a xam li nga xam ne moom mooy dëgg bi. Soxlawu ma nekk fii di jéem a neexali arab wala di jéem woon ne arab la ñi ñuy wax ak ay wolof leen te dégg nañ la ñuy wax. Billahi alayk, da nga ñëw.
Sunu sëriñ, ñëwal direct comme ni ma koy waxee rek, nañ ñëwal direct ci affaire yi quoi, ñu bàyyi yéen.
Waaye fa laa jëm sax. Billahi alayk, billahi alayk, wala billahi alaykum yi ngeen ni yéen ñii nga xam ne yéenay seetaan li nga xam ne moom mooy live, fat ngeen gisee si téere bi waa ji ne suñu tariqa bi wala suñu alwahabiya jël ko askanale ko boppam? Billahi alaykum. Te loolu mooy waxtaan bi boobu ba léegi. Li fi nekk wax naa ko, waxaat ko. Moo tax ma laajte woon li ma laajte woon sànq ci li nga xam ne moom mooy téere bi nga xam ne moom mooy naq de li nga xam moom mooy téere tey jii nii safaxaat yi mu wax yëpp day delluwaat ci li nga xam ne loolu laa doon wax rek. Gis nga boo xoolee téere bi la du téere déjà risala la rek, benn safaxaat yu ndaw la. Mu ngi naan ay ban tabax laa yor bi, lii benn risala la, soxla ay tabax li nga yor laa yor. Gis nga benn radd la ci benn doctoram boo xamante ne déjà philosophe la, maanaam philosophe la, doon critiquer li nga xam ne moom mooy alwahabiya. Te moom alwahabiya la ko tuddee. Li mu doon critiquer, boo demee ci téereem waa ji moom la jël benn par benn di ko teg ni mu ko doon waxee, di ko tontu ci loolu. Wahabiya la tuddee gars yi. Kii tamit buy tontu bu ñëwee alwahabiya lay wax, waaye loolu tekkiwul benn yoon ne man wala moom dafa nekk li nga xam ne wahabi wala dafa tuddee li nga xam ne moom mooy boppam wahabi. Sawaay, il faut que nga dégg bu baax li ñuy wax te bugg parloo du tax bi ba ilaa yawmi diin ñuy wax lenn loo xamante ne maanaam dafa amul wala lenn loo xamante dañ koy créer abadan ba ilaa yawmi diin. Man li ma lay wax nii lu leer naññ la. Xam nga yow moom dafa lii téere bi pour iqtibaas yi wala istinbaat ci yi nga xam ne mooy génnee ci yi nga xam ne yooyu la soxla pour dëgëral li nga xam ne mooy mawqifam. Te lim fi wax yëpp amul lenn loo xamante ne bi iznillah tabaaraka taala moom moo ci dëgëral li nga xam ne moom mooy mawqifam. Te wane neen lépp, wane neen lépp ci téere bi. Billahi aleyk, soog neen boobu ba léegi xaar neen lu mat une heure de temps ñu ngi xaar nga indil ñu ne ñu ñun de comme ni nga xam ne noonu lañ koy déggee Sénégal ne demal demal damaa jàpp, waaw baax na dama waaw fi loo xam foo xamante ne comme niñ koy waxee fi Sénégal, ñun murid yi wala ñun tijaan yi, foo xamante ne ci téere bi di nga fa gis foo xamante ne waaye day ne ñun wahaabi yi wala ñun nangam, boo ko gis, boo ko gis ba ilaa yawmi diin. Lii dafay dellu rek ci fi ñuy li ñuy wax rek, maanaam ibaadu yi ñuy tuddee gaay wala cëkkal maa ni loolu rek la, amul beneen wax. Te bu fekkente ne da nga ñëw di ne maanaam tariqatul wahabiya dafa am, nga ñëwaat di bëgg a i'timaad si muassisu tariqal wahabiya wala alxarakatul wahabiya. Te bil munasaba amul benn yoon boo xamante ne nekk naa fi di dem muraawaxa di daw naan ay alxarakatul wahabiya gi mel noonu. Amul benn yoon nga wax alxarakatul wahabiya, al tariqatul wahabiya, al mazhabul wahabi, yooyu yëpp benn la ci man, la mashahata fil istilah. Li am solo ci mbir mi moom mooy maanaam tas lan mooy si ban base lañuy i'timaad, moom mooy tasxiixul aqaid al fasida, tasxiixul aqaid al fasida.
Sammihim maa shi'ta, noo tuddee leen noo bëgg, loo bëgg rek tuddee leen ko. Mais ñoom tuddeewuñ ko seen bopp, te mënoo saxalal ci li ngay wax ne fii lañ tuddee li seen bopp. Wax bi nag dañuy wax di tourner, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ngay indi ay safaxaat, di indi ay safaxaat, waaye doo ci indi benn wax boo xamante ne waa ji wax. Mais lu gën a yomb kay mooy nga indi Jóob billahi alay, nga indi benn ne ñun nga indi nga ne man wahabi wala ñun wahabi bi, loolu kay yomb na. Loolu bu amoon, Yàlla seede na ne doo nekk fii di wër-wërloo di indi naan wax na fii lii, wax na fële lële. Soxlawuma sax di
Partage vidéo.
Soxlawuma sax di delluwaat ci safaxaat yi nga xam ne moom nga indoon wax. Li tax soxlawuma ko moom mooy day delluwaat ci li nga xam ne loolu laa la leeralaloon sànq. Te suñu naree débat yi nii tamit dañ fiy yàgg rek, damay ñëwaat waxaat, nga indiwaat waxaat li nga doon wax. Waaye li ma la laaj lenn la te yomb na, moom mooy indil benn fenn foo xamante ne ki nga xam ne moom mooy wax li nga xam ne mooy wahabiya la, moom wahabiya la, ci cheikh la wala lu mën a doon, ne nga indil ma benn, maanaam benn jumla mufiida boo xamante ne bu leer naññ si téere, ñu gis ko, ñu xam ne ñu ne nii ñun wahabi, indi ko. Loolu moom mooy benn. Ñaareel bi, maanaam loolu moom mu wax ko benn cheikh bi, loolu li nga xam ne loolu laay dugal ci wax ji rek ngeen xam ko, pour ñi nga xam ñoo ñuy déglu ñu comprendre, ñu mën a bàyyiwaale xel li ñuy wax ne ñun amaluñu benn njëriñ sax gars yi tuddee ñu wahaabi wala ñu tuddee ko seen bopp. Li ñu amal njëriñ daal mooy li nga xam ne moom lañ gëm ak li nga xam ne loolu la ñuy def. Li nga xam ne loolu ngay saxal, bu fekkoonte ne kii moom moo koy saxal te mu nekk cheikh bu mag comme ni nga koy waxee, te mu nekk cheikh bu mag comme ni nga koy waxee, bu fekkoonte ne moom moo ko wax, léegi loolu lan lay concerné ñeneen ñi? Loolu lan la am ak alaaqa ak ñeneen ñi? Loolu nag bu la neexee bu ci tontu, waaye tontul ci li nga xam ne loolu laa la wax nii. Lii laa mën a wax ci li nga xam ne loolu la ñu wax. Bu fekkente ne day tourné waat di delluwaat tamit, li ma indi woon laa indiwaat rek, te ñu xam ne lii du téere, benn risaala la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ay page la rek yoo xamante ne waaj da si doon critiquer ki nga xam ne moom mooy philosophe bi te ustaasam boobu.
Jërëjëf, léegi Daa jërëjëf. Léegi Diop jël. Diop, Diop, Diop.
Naam, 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 xaaral, ñëw naa, ñëw naa, maa ngi nii.
Diop, Diop, indi ma grand écran comme moom page yi ma indi woon ñëwu ci. Indi ma grand écran, ma leeral sama kàddu gu mujj, ndax guddi dafa am benn munaqasha bu war a daw.
Indil beneen page bu gën a leer.
Incha Allah. Non, damay taf sax nag, man waxuma la sax indi, waaye damay taf ngay gis. Tayib, léegi sunna sunnit sànq dama lay indil ay page bu ma dagg nag sa temps la. Gis nga ni ma doon digloo ma noonu yi, maanaam man li ma la wax dafa leer. Man dama ne maanaam man lii may xeex, man mii di wax ak yow, ndax mas nga maa gis ma lay woowee wahabiya? Déedéet. Man ñaari tur laa leen woowee, adiyaa u salafiya laa leen woowee. Usab, subhanallah, allahu akbar, allahu akbar. Maa ngi tudd fii di ab soog moo fi am. Ab soog moo fi am. Tayib, waaw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi ñaar moo mën a am, ñaar moo mën a am. Man dama leen wax ne leen man ñaari tur laa leen woowee, ceddo wala adiyaa salafiya. Wahabiya danaa ko wax, waaye du ma ko woowee nit. Waaye li ma bëgg leeral rek mooy nit ñi léegi-léegi nit ñi di leen woowee ay wahabiya, ngeen lànk na dañ leen koy tuumaal.
Waaw, sëñ Xaadim, baatu ceddo bi moom fu mu jógee?
lii sama
Baatu ceddo bi. Sëñ Xaadim, baatu ceddo bi moom fu mu jógee moom?
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, maa ngi ñëw, d'accord.
Ah, sëñ Xaadim.
Ba baatu ceddo bi moom, xam nga baatu ceddo mooy ku xamul. Xam nga gars yi la bëri ñoo xam ne ñoo xaw a doy waar, mais loolu comme bokku ci munaqasha, bàyyi ma àgg ci thème bi rek, damay bañ di génn thème bi. Tayib, léegi man li ma doon wax rek mooy ba ma bëgg a xamal message ma bëgg a jaagale ci boppi nit ñi, surtout ndaw ñi, mooy wahabiya du yéen a jékki-jékki tuddee ko nit ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Léegi man loolu lay layal. Bi ma koy layal nag, ma ñëw ci téere bii, ma dem ci koo xam ne kilifa la ci daawa bi. Yow sax nee nga xamoo ko, ne yow nee nga xamoo ko, yow nee nga yow ba mu téere ba xamoo ko. Dèjà mi ngi nii, Yow manhaj salafi bi nga tënk ko, man maa la gën a maîtriser manhaj bi, donte man ñëwuma ci, dama koo suur këll, waaye man damaa jàng manhaj ba xañ ko, sànni ko ca àll ba. Téere bi man maa ko indi, nga dégg ko ci man, téléchargé ko, bëgg cee mën a xas ak man. Loolu problème bi mooy, problème bi ma fi bëgg wax mooy Pour nga débat man day Waaw, d'accord.
Ko ñaari yoon. Wax nga ko ñaari yoon. Li nga wax ni wax nga ko ñaari yoon.
Laa tuqaati'ni, bàyyi loolu.
Jaru ngay wax di waxaat.
Xaama taal sama caméra bi, xaaral.
Jaru ko, waxal li ngay wax Liñ la laaj soxla wuñ li ngay wax nii.
Xaama taal sama caméra bi. Léegi Léegi waaw, léegi nag.
Boo waxee lu normal dañ lay dagg.
Waaw, non, na indi baat bi, na indi baat bi.
Léegi.
Loolu lañ ko laaj, indil baat bi quoi, indil baat bi ci téere bi.
May leen ko, may leen, may leen ko.
Indil baat bi ci téere bi.
Sinon day wax dañ naan dañ koy sot quoi. May leen ko, sinon day wax dañ koy sot quoi. May leen ko.
Sa caméra kanam bi, caméra ginnaaw bi ngay taal.
May leen ko, may leen ko waay, s'il te plaît. Fallou, Fallou, sa wax, sa kii bi, Fallou, da nga am problème écoute quoi, Fallou.
Fallou, écran bi, kii bi, micro bi.
Ginnaaw bi ngay taal quoi, xaalis.
Taal naa ko. Ah waaw, d'accord, léegi sa micro. Léegi man li ma bëgg a saxal mooy
Saa daa jaxasoo fi mu toll nii. Yéen a ngi jaxase sama waa ji.
D'accord, mooy li moom mooy li ma doon.
Naa la defaral mburu bu baax, naa la defaral mburu bu baax, kii wal garaawul.
Non, d'accord, amul problème. Mooy li ma la wax rek, may naa sunna sunni 80 %, ndax lii, ndax fii ma dëgg moo doy waar. Léegi man dama ko doon layal. Léegi nag ma indil la téere baa ngi nii, ma indil la koo xam ne ab salafi la, maanaam ci seen sëriñ ci la bokk. Moom en tant que moom mu nekk ab salafi ba pare, xaraka bi mu tënk moom mu dem tuddee ko alwahabiya, maanaam mu dem wax alwahabiya jubli ci xarakaam. Loolu mooy dëggal li ma doon wax ne yéen ndekete yéen a njëkk a tuddee seen bopp wahabiya. Am na yeneen téere nag, du kii dong. Addurru saniya li ma sori moo tax boole ma ko ci munaqasha bi, waaye su ma jege woon incha Allah damay jóge ci kii jaar, ndax foofu la gàtta xarnaasee, mais kii moo nekkoon débat bi moo tax, te kooku dafa ma sori moo tax. Léegi man dama lay indi lu firndeel. Xoolal fii, lii lan la? Page 48. Ab salafi mooy wax. Kan lay tontu? Ab sëriñam. Lan la ko wax? Wala xoolal, moom day tagg boppam fi ne nii. Ab salafi mooy tagg boppam. Walastu adri limaada takallafa alwahabiyatu waxdaha bidalika alamali daxm. Lii lu ko gën a leer, xam nga jànga ko bu leeru. Walastu adri, déglul, maanaam ab salafi mooy wax. Léegi ab salafi lan lay wax? Nee na day man lu tax lan man xawma lan moo tax wahabiya yi rek liggéey bi ñuy liggéey, liggéey bu rëy bi ñuy liggéey, ñoom rek ñoo koy liggéey, muy tasaare tawxiid ak def nangam. Mais kon kay kii xaraka bi mu bokk la bëgg a waxal.
Loolu lu baax la moom, bu fekkee wahabi ñooy tasaare tawhid, loolu baax la.
Wallaay Diop, Diop, kii ah téere bi.
D'accord, man xoolal waxtaanu juloon laa tuqaati'ni Diop, Diop, laa tuqaati'ni.
Waaw, bàyyi ko ma
Benn par benn, benn par benn ngay gis.
Bàyyi ko ma megg rek, incha Allah.
Bàyyi ko mu àggale, bàyyi ko mu àggale, bàyyi leen ko mu àggale. Waaw, ñëwal, ñëwal, naa maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Xam naa Diop, yow li tax sunu wax, yow yaa ubbi sa micro, mooy boo ubbi sa micro sunu du wax, yow yaay war a bàyyi xel loolu comme yaay li ma la waxoon wax naa la ko.
Maa ngi jégalu, man maa Maa ngi jégalu man.
D'accord, waxuma la maa ni woo de, da ngaa def njuumte rek. Tey léegi ab wahabiya taxaw ne ñun sunu man xawma daal lan moo tax wahabiya yi liggéey liggéey bu rëy bii. Kon moom xaraka bi mu bokk lay waxal. Loolu nekk benn, loolu nekk ci page 48. Ma yóbbaat la ci page 33. Waaye ci biir lu ko gën a leer, ma yóbbaat la ci page 33. Fii lan la wax bi muy tontu waayam, bi muy tontu waa ji? Dane ko: fa ayna tilka alxusumatu fi alxarakati alwahabiya wa ayna madahiruha? Maanaam waa ji da ko doon wax ak moom ci buntu li niñ amee, niñ féetewee, niñ gën a jéng jëm ci madhab Ahmad ak yu demee noonu, wàllu xuloo ci wàllu madhab. Mu koy tontu ne ko: waaw, yow ab salafi mu ne ko: fa ayna tilka alxusumatu almadhabiya fi alxarakati alwahabiya? Xuloo bi ngay wax, fan nga ko gis ci xaraka bii di xaraka wahabiya? Ab salafi moo tuddee xaraka bi xaraka wahabiya. Page 30, lii lu ko gën a leer. Fa ayna idan tilka alxusumatu almadhabiyatu fi alxarakati alwahabiya wa ayna madahiruha? Mais li c'est clair, waadixun jiddan wuduxa shamsi fi rabiati nahar, maanaam comme jantub njolloor. May ma ñëw, may ma ñëw, laa tuqaatini, laa tuqaatini cheikhana, laa tuqaatini, laa tuqaatini. Tayib.
Mais kenn waxul, kenn waxul.
Lii moo ko ci page 33.
Kenn waxul de yow.
Ah, damaa defoon ne day wax, damaa defoon ne day wax. Léegi lii dafa leer.
Loolu lii kay da ngaa jaxasoo moom, waaye
Ndax téere ba de li ma la waxoon sax dama ko loolu lépp amul problème. En tout cas daal message bi na jaar rek.
Man fi mu ne nii isa bi maanaam ci nit ñi li ma lu ma fexe ba dugg ko ci bopp nit ñi moom moo ma yitteel daal. Tey léegi nga demaat ci page 30.
Sa sumu mi moom.
Mun wax lu leer, inna alwahabiyata. Waaw, d'accord, la tuqaati'ni, afwan, min fadlik. Man loolu moom ma yitteel daal. Waaw, maanaam daawa bi na jàll rek, loolu la man loolu la jàllale, ab daawa lay jàllale, na jàllale, na leer. Nga ñëw ci page 30, mu wax lu leer.
Yow anta alladi tuqaatiu nafsaka, yow kenn muqaataa.
Kon afwan.
Xuz raaxatak.
Afwan, afwan ya nafsi, afwan. بارك الله فيك، عفوا يا نفسي، لا تقاطعني من فضلك، أواصل. Page 30 mu ne la inna alwahabiyata lam taqum lil ijtihaadi fi lfuruu. Lan lay wax alwahabiya? Xaraka bi mu bokk, ab sëriñub salafi, kilifa ak salafiya. Sànq boo la gisee man la seen sëriñ, xëy na kii kilifa la ci seen daaw bi, te seen kilifa yi gën a mag la ci seen bindikat yi ci la bokk, ci seen mufakkiroona yi la bokk. Bu fekkee da nga caa bëgg génn, yow la engagé. Kon man loo man li may taabiir, bàyyi ma taabiir ko noonu. Mu ne la inna alwahabiyata lam taqum lil ijtihaadi fi lfuruu. Xaraka bi di wahabiya jugu di ijtihaad ci furuu yi, te moom ci la bokk. Kon moom xaraka bi mu bokk lay tuddee wahabiya. Loolu mooy kon yéen a tuddee seen xaraka wahabiya, ngeen bëgg ko weddi. Waaye yemu ci loolu, nga ñëw ci page 44, noonu nga koy tekkee ba ci feewu téere bi sax. Nga ñëw ci page 44, mu waxaat la leneen lu gën a leer, ndax ni ma la waxoon sànq, wax na ko lu mat 24 fois ci man li ma kii. Mu ne fa nahnu laa nacrifu lil xarakati alwahabiyati mawqifan xaasan min alchiati gayri mawqifi ahli sunnati kullihim.
Wax bii nii wax nga ko Yoon wax bii wax nga ko ñetti yoon, wallahi azim bu ko fàtte.
Lu gën a leer. Waa, déglu ma, déglu ma. Waa, déglu ma. Waa, d'accord. Waa, d'accord, xaar ma jàll ci benn.
Yaa rajul.
Waa, déglu ma, xaar ma indi paas wax joo xam ne waxaguma ko woon.
Mais lu ma
Waa léegi, waa, déglu ma, indi wax joo xam ne mosuma ko wax. Waa, da may déglu, laa tuq, xoolal, xoolal lool, da ngay déglu, da nga may déglu, man da nga may déglu. Man message bu bëggoon a jàll fi mu ne nii, xam naa ne jàll na bu yàgg, waaye damay feccet rek, bàyyi ma wax loo xam ne waxuma ko woon, comme li waxoon naa ko.
Ubashiruka, ubashiruka.
Kon loolu waa damay
message même bu jàllee taxul nit ñi li ngay wax ñu gëm ko. Da nga jàpp ne li ngay wax nit ñi mën nañ ko gëmee noonu. Yow lii fi nekk lenn la. Da waa ji dafa bind benn safaxaat, ay benn risaala.
Waa, yaay wax wala may wax? Ya waa léegi damay laaj, yaay wax yaay.
Non, parce que yow da ngay répété.
Waa, damay déglu, yaay wax wala may wax?
Ngay répété li nga waxoon te.
Waaw, mais ma sama temps la, comme sama temps la. Waaw, da nga may déglu, sama temps la, sama temps la. Mën naa man su ma neexee sax man mën naa ci tëgg ay fecc. Maanaam sama temps la, comme dama doon déglu rek, sa temps nga wax bu la neexee sa temps nga jëmee ci lu baax, comme man damay répété.
Di dégg.
Bàyyi
sax problème la quoi, man damay sikk sàkk sax ndax suñu.
Waaye man damay jàll.
Di def bàkkaar quoi, parce que ay maanaam wax Yàlla subhaanahu wa taala soxlawul xawlu man la ñu daal xawlu.
Waaye da ngay déglu.
Walaysa lillahi haajatan fi an yow li ngay wax ni subhaanallahi alazim man.
Isa bi maa ngi isa bi damay tourner page yi, maanaam damay tourner page yi pour waa da ngay déglu rek, da ngay déglu. Maanaam man damay tourner page yi ngir wax leneen loo xam ne waxuma ko woon, pour xamal la ne lii daa fees dell ci téere bi, pour xamal ne yéen ko tuddee seen bopp, na ndaw ñi xam ne yéen tuddee seen bopp ay wahabiya. Xoolal fii, walam yakun majaalul fikri al wahabi. Waa da may déglu rek.
Léegi ñun ñoo
Damay déglu, fii moom daa gën a leer fii. Waa damay déglu, afwan, laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni.
Déedéet, waaw, mais anta yow Yow taaxud waqtan kabiran li ci benn
Nga ne? من فضلك يا سنت لا تقاطعني، هذا دوري، لا تقاطعني من فضلك، من فضلك، من فضلك، لا تقاطعني. تعلم حسن الاستماع. اي نعم، تعلم حسن الاستماع كما تتعلم حسن الحديث. Loolu Ibn Abbas waxoon doom.
Demal, demal, demal.
Damay daaneel. Tayib, xam nga fee alxarakatul wahabiya, xam nga fee alxarakatul wahabiya doon jëfandikoo, waaye fii moom daa gën a leer moom. Tayib, waa, d'accord. Lii fi ma nekk mooy paas lan? Xoolal page 70, pour wax na li may wax lépp daa ami firnde. Man lépp lu ma la wax daa ami firnde, daa di ci téere yi.
Moom moo fi beesagum de.
Lépp
lu loolu baat yi nga jot a wax yëpp waxoon nga ko, dégg nga. Ñëwaatal ci page 70, ñu xool looy indaale tey encore ba xam.
Ah, waxoon naa ko liñ ci, waaw kay, liñ ci li, waaw, d'accord, waaw, xaaral wax rek, mais nag liñ ci tontu wutoon moo tax ma ñëwaat, waaye léegi bàyyi naa ko, xaaral ma ñëwaat ci leneen lu bees.
Naam.
Xoolal fii.
Maa ngi gis.
Xam nga daa ñu avant page 110, daa njëkk ñëw ci page 109. Mu ne manhaju fikrin wa xittatin xayaa, wala wa xittati xayaa, afwan. Xam nga li page 109 la, maa ngi ñëw ci page 110, mais li page 109 la. Bi mu tàmbalee mu ne walakin alxaqiqati xajabaha algadabu walinficaalu anka Ala aksi ma taqulu tamaman fi ittiham.
Yaa ngi ci ban page? 69.
Page 69 laa nekk, ci 70 la jëm.
Très bien.
Waaw, 69.
Walakin al xaqiqa allati Te ñëwal ñu dem.
Gis nga ko nii, leer na. Leer na.
Liiral, liiral, liiral yow rek.
Tayib, walakin alxaqiqa allati, waaw, déglu rek, gannaaw yaa ngi may déglu rek, baax na. ولكن الحقيقة التي حجبها الغضب والانفعال عنك على عكس ما تقول تماما في اتهاماتك الثلاثة. Xam nga da koy tontu, maanaam mer gi nga mer ak infial gi nga def, maanaam mooy yiir jéggi dëgg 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 réalité bi, ndax dañ ñëw tuumaal ñetti tuuma. Léegi bi mu wàccee nag mu ne fala tuujadu fajwatun aslan bayna almajaali annadari lil xarakati alwahabi. Yaa ngi dégg de, mu ne wa bayna tatbiq al amali li muminin. Léegi nag bi mu wàccee ci la wax ne bal laa nacrifu xarakatan islamiyatan kaanat aminatan ala mabadi'iha wa multazimatan biha fi majaali tatbiq misla alxarakati alwahabiya. Xoolal fu mu ñaari baat yu mu kii rek, da nga gis baat wahabiya bi ni muy diise. Mu ne lim la daa leer, mu ne ñun xamuñ benn xaraka, benn mouvement islamique, benn xaraka islamiya boo xam ne daa sàmmoonteeg ay principe am, daa def daa di taqook yoon wi.
Vraiment daaneelal quoi, Diop.
Waaw, damay gaawal. Waaw, damay daane, fii lay daanele, fii lay daanele, fii lay daanele, fii lay daanele, du ma indiwaat beneen page. Fii lay daanelee, fii lay daanelee, ndax yaakaar na yëf yi leer na nañ. Fii lay daanelee te bu wut yaakaar du ma ci indiwaat leneen. Fii lay daanelee ndax yaakaaruma di ci mën a taaliq leen. Mu ne fii majaali tatbiq misla xaraka wahabiya. Xoolal li mu wax, xoolal li daa leer. Ab salafi moo taxaw daan ne man day xawma benn xaraka islami bu ma sa jot boo xam ne sàmmonte naag ay principe am dëgg-dëgg sàmmonteeg comme ni nga xamee ni alxarakatul wahabiya noonu la ko sàmmonteeg. Ci page 70 mu wax la ne la walam yakun, yaa ngi gis, walam yakun majaalul fikri alwahabi wal aqida alwahabiya huwa majaalul qiraat wa tardid kama yada'i docteur. Manhaj bii nga xam ne man ci laa tënk, moom xam nga ci manhaj bi tënk, manhaj bii nga xam ne mooy alfikrul wahabi di pas-pas wahabiya, nekkut manhaj boo xam ne manhaj jàng ak tardid rek la, di bébentu rek la, comme ni ko docteur di waxee. Kon kii d'accord na de 24 fois ci téere bi ne ñun sunu xaraka bi xaraka wahabiya la. Bu ko defee yow mii nga xam ne xëy na jàngoo téere bi, xamoo fu yëf yi féete, manhaj bi nga tënkoo xamoo ci lu bëri, yaa ñëw na da koy jéem a wetti
Voilà.
Waaw, naam, solo sunu ñëwal.
Alhamdulilah. Donc Diop.
Barakallahu fikum.
Wa fiik. Almuhim, gis nga Diop, lii du lenn lu dul wax lu la neex, maanaam toog di wax lu la neex dafa yomb lool, mais dañuy delluwaat di nga gën a comprendre que si li ma waxoon sànq ne maanaam dañuy soxla dëgg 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 pour maanaam gis maanaam critique bii nga xam ne docteur Mouhamad Al Bahi bii nga xam ne moom la docteur Mouhamad Khalil Al Harrash bi mu indi critique boobu, livre bi si boppam ñu gis ko teg ko ci ni kanam. Xam nga li tax mooy moom bi muy wax lépp lu muy wax al wahabiya lay wax di critiquer, bal sax dafa am ay astur yoo xamante ne waa ji nga xam ne moom mooy wax day ñëw wax benn ne wax nga lii ak lii ak lii si wahabiya, wahabiya nekkul loolu waaye lii la. Loolu nag tekkiwul benn yoon ne moom dafay maanaam tuddee xaraka bi mu nekk wahabiya. Amul fenn fu mu koy mën a tekkee, amul. Te loolu xaar neen ko ba sonn, xaar neen ko, xaaraat ko. Li mu wax yëpp ay répétition la, li mu wax yëpp ay répétition la. Donc damay delluwaat pour gën a contextualiser débat bi. Exemple Diop, bu fekkonte ne nit dafa ñëw jugee fële de ne ibaadu yi de ñoom ay nit yu bon leen, dañuy nangam, dañuy saaga, dañuy toj bàmmeel, dañuy nangam. Nit ki nga xam ne moo ñëw di tontu, man masalan ma ñëw di tontu, damay ñëw ne déedéet, ibaadu yi du loolu la ñuy def. Ibaadu yi li ñuy def moom mooy woote si alquran ak sunna, jëfee ko, teg ci tënku ci li nga xam ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon képp nag. Léegi est-ce que loolu tax na nga war a ñëw ne man ñun ñoo tuddee seen bopp ibaadu yi? Déedéet, ki nga xam ne moom moo ñëw di la dal, moom moo la tuddee loolu ba pare nga ñëw nag di ko leeralal maanaam sa manhaj. Yow xam nga ne yow lay waxal sa manhaj, nga ñëw nag di leeral, waaye loolu tekkiwul benn yoon ne lii dañ la kaa li nga xam ne moom mooy yow yaa ko tuddee li nga xam ne mooy sa bopp. Te loolu du ko génnee si téere bi ba ilaa yawmi diin, ba ilaa yawmi yubaasuun, du ko génnee. Li tax ma wax ko booy su fekkonte ne am na benn Maanaam benn benn rek xaraf boo xamante ne gis na ci lu mel noonu, boo xamante ne waa ji dafa askanele boppam ci li nga xam ne moom mooy alwahabiya. Wallahi alazim, yu mu page yi mu wax fi yëpp ay 69, 70, 60 nangam, wallahi wa rabbil kaaba, du ko laal. Boobu lay ñëw rek direct ne mu ngi yéen a tuddee seen bopp li nga xam ne moom mooy alwahabiya. Benn gis nga wahabiya ñi koy tuddee, maanaam jugewul sax Sénégal, jugee na ci maanaam monde bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bañ li nga xam ne moom mooy daawa as-salafiya wala daawa ahlu sunna wal jamaa. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bañ daawa boobu noonu, ñoom ñoo ñëw jël daawa bi askanale ko li nga xam ne moom mooy Mouhamed, Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab. Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab musul wax loolu, bindul loolu, xamul sax luy loolu. Li mu nekkee woon moom mooy jàngale ci tawxiid, jàngale ci manhaj salaf salih, teg ko ci alquran ak sunna kase. Ginnaawam nag la nit ñi ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ñoo koy critiquer ak ñi nga xam ñoo ko bañ, ñoo bañ li nga xam moom mooy daawa bi mu doon def, ñëw di ko joxal ay tur, di ko joxal li nga xam ne moom mooy alwahabiya, tuddee ko loolu kese moo fi am. Mais amul kenn koo xamante ne moom mooy dund li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab doon dund, ñëw di tuddee boppam li nga xam moom mooy wahabiya. Lii moom mooy maanaam tëj débat bi pour mu clair. Débat bi li koy tëj. Très bien, loolu doon daw suuf laa bëggoon mu dem ba pare ma soogay mën a wax. Débat bi li koy tëj lenn la, moom mooy nit ki dafa ñëw ne ah ni di xeet sàngam de ñoom ñu ngi askanale seen bopp ci tur sàngam. Ñu ne ko fan nga koy jëlee, fan nga indee lu mel noonu? Mu ñëw indi ab mbiram, mbir moomu mu indi, ki nga xam ne moom moo doon critiquer wahabiya, nga xam ne ab philosophe la, moom moo doon tuddee nit ñi wahabiya. Bu ma ñëwee man lan laay wax? Dama lay ñëw ne la déedéet, yow wahabiya li ngay wax nii ci wahabiya du wahabiya, waaye wahabiya moom mooy lii ak lii ak lii ak lii. Loolu nag tekkiwul dara ne man dama jël sama bopp tuddee sama bopp li nga xam moom mooy wahabiya. Lii moom mooy li nga xam moom laa wax.
Sunna sunnit, sunna sunnit, waruma laa dagg de, waaye sunna sunnit, waruma laa dagg de, mais ma laaj la benn question.
Day dellu di nekk ay répétition ba tey. Non, yow lu ma mënu ma la laaj question, bàyyi ko fi toog lu yàgg ba tey tontu woo ci, nga bëgg ma laaj question. Man sama question boo bëggee da nga koy tontu ba pare. Ñaar képp la, mooy benn, ndax mun nga ma indil.
Waale maa dama doon wax ne am na baat bu gën a leer.
Même bu dul tey amul muskila.
Dama doon wax ne daa am ibaar ma
Mun nga ma indil, ndax mun nga ma indil maanaam page yi nga xam ne mooy maqaal bi.
Ne ko man maa ngi xam naa ne modérateur, mais may la sunu mu pare. Après Habib neen dafa soxla jël kàddu sax. Après am na ñu nekk ci kaw.
Ñaari laaj yi rek laa am si moom, ñaari laaj yi rek laa am.
Bachir, Bachir, maa ngi lay ziar.
Maanaam bala moo jël kàddu.
Habib moo soxla.
Bala moo jël kàddu, man bala moo jëm kàddu, maam débat bi jeex na. Débat bi moom jeex na.
Ñoom Habib, ñoom Xalil, ñoom Bay la, ñoom Boy, ñëpp ngi fi kay léegi kay. Vraiment.
D'accord, léegi léegi débat bi.
xam nga sànq
Léegi dafa
xam nga sànq dama
Mais man maa war a wax de.
Xaaral, xaaral, fi nga nekk daa bëri Sunu xaaral, sànq dama la wax ne est-ce que nit bu taxawee ni Sëñ Touba moo sàkk Yàlla, est-ce que loolu dañ koy jël di ko askanal ni Sëñ Touba moo wax moo sàkk Yàlla?
yàgg muy wax.
Sànq pourtant wax naa la ko bi ngay tàmbali affaire bi de.
Yow loolu daglu nga dugg ci ndax yaay modère. Yow bul yow yaay modère, yow bul far fenn. Yow kay waxal rek, yow neutre rek, donte am nga loo jël, bul ci wax, boo ci commentaire day am lu muy kii xam nga wax. Léegi man léegi sunna sunnit, léegi maa ngi lay jox loxo, sunna sunnit, maa ngi lay jox loxo.
Waaw.
Maanaam dafa am lu ma la bëgg a wax, daa am lu may laaj ba xam ndax su ma la ko indee ko nangu. Sunna sunnit, ndax su ma la indilee fu ngeen waxee ni.
Dem parce que bàyyi ma ma continuer ak sama li ma doon wax ba ngay wax laa dégg wax. Lenn mooy mun a nekk imma may li nga wax may ma la.
Maanaam
Man maay tëj sa micro de.
Lenn moo mun a nekk. Lenn moo mun a nekk.
La mais xaaral, may ko bi may
Imma nga bàyyi ma ma wax ba ma jeexal.
Bàyyi mu pare, s'il te plaît.
Bu ma jeexalee nga jox ma.
Waaw, sunu sunnit, bismillah, sunu sunnit, àggale.
Voilà, fekkee nag may jox loxo wàcc, bismillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Fekkee ne da ngaa bëgg toog nag jox waxaat ma leneen, toogal xaar ma wax la li ma lay wax ba pare nga soogay dem. Bismillah. Ñaari question yi rek laa la soxla boo xamante ne moom moo mën a tëj suñu débat. Moom mooy da nga indi ab téere boo xamante ne day critiquer, maanaam waa ji dafay critiquer ki muy critiquer, indil ñu loolu mu nekk marja, masdar si li nga xam ne
Basir, fay naa la nuyoo nag, dama laa mënul mentionné rek, fay naa la. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maanaam maqaal bi nga xam ne yaa ngi may dégg bu baax, Abdou Rabbi, maqaal bi nga xam ne docteur Mouhamad Al Bahi def na ko ci critiquer li nga xam ne al harakatul wahabiya def na ko ci pour loolu. Maqaal boobu indi ko nga taaj ko fii, même bu dul tey indi ko nga taaj ko, ñu liirandoo ko boole ak téere bi, Ñu xool benn par benn, ñuy leeral li nga xam ne moom mooy li nekk ci téere benn. Ñaareel ba, dégg nga ma wala déggoo moo xam?
Naam, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Waaw, demal, demal.
D'accord. Ñaareelu laaj bi ma lay laaj.
Déglu.
Waaw, non, loolu moom mooy benn bi nga xam ne moom mooy laaj. Ñaareelu laaj bi ma lay laaj moom mooy nga indil ñu si téere bii nga indi. Nga xam ne
Bala ngay ñëw, s'il te plaît, après may la ñoom seexu naa Habib bi bala ngay jël li la
fenn foo xamante ne borom ki nga xam ne moom moo bind safahaat yi, page yi nii, ki nga xam ne moo bind page yi, fenn foo xamante ne day askanale boppam ci wahabiya wala mazhabul wahabi wala xarakatu wahabiya. Barakallahu fikum.
Léegi Habib ñëwal Ubayd Rabbi.
D'accord, léegi sëñ Diop, sëñ Diop, xaaral.
Habib neen daa am lu mu lay wax quoi, Habib neen daa am lu mu lay wax, Habib moo am lu mu lay wax, xaaral tuuti, may ko tuuti. Ñun waxuñu quoi, Habib.
Habib laa lu may sàkku ci moom, maanaam.
May leen Ubayd Rabbi, Habib nee na garaawul, Ubayd Rabbi ñëw.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw, Ubayd, bismillah.
Bàyyi leen Ubayd Rabbi wax, s'il te plaît, bàyyi leen Ubayd Rabbi, bàyyi leen.
D'accord, léegi maanaam Diop, li ma wax yow laa koy wax. Waaw, d'accord. Man kay par naa ci, man fi ne nii instant bi par naa ci. Li may Diop, li ma la bëggoon wax mooy, waaw, d'accord.
Yow laay déglu, yow laay déglu.
Léegi sunna sunnit Diop. Léegi, waaw, d'accord. Léegi Diop, xam naa ni nga modéré débat bi am na solo lool. Waaw, tegu na ci maanute, donte yow Diop nga sant, waaye li ma la waxoon rek mooy 80% yi dama koo may sama adversaire, ndax xam naa ne li may wax moom su ma ko mën 100% yi day tax li nga ko doxalee baax na. Xam naa li ma lay fàttali mooy fan jox fanweeru tomb yi ma la jox pour nga xool ci wahabiya yi ke maanaam ci adiya u salafiya.
Waaw, loolu.
Képp ku ci ñeme tànn benn. Bu débat boobu tàmbalee, maa ngi lay ñaan bul def kenn modérateur. Comme sànq ni ñu sa micro bi. Loolu mooy li jëm ci yow. Mooy tàggatoo bi jëm ci yow, ndax su guddi dafa am munaqasha bu war a daw, incha Allah azza wa jalla, bu am solo. Maa ngi koy fàttali gaañi. Ñaareel bi mooy sunna sunnit. Comme sànq li ñu doon wax daa bëri. Léegi diglul wolof lii nga xam ne ci ay wolof la koy wax mu leer. Ndax su ma la indilee
Boo waxee après da ngay tontu, après duñu fi jógee. Dama bëgg nga may
Loolu rek moo fi nekk kay, moom kay.
Man moom même bu ma tontuwaatee du ma ko tontuwaat. Maanaam moom même bu ma tontuwaatee du ma ko tontuwaat, maanaam même bu ma tontuwaatee, xanaa mu laaj ma, même bu ma tontuwaatee du ma ko tontuwaat.
Imma kay nga wàcc, waaye boo may tontu ma lay dégg.
May leen yàgg Ubayd Rabbi, may leen yàgg Ubayd Rabbi, s'il te plaît. Bu ngeen waxee wax tontuwaat, tontuwaat, tontuwaat. Habib neen dafa bëgg a jël karal. Ñoom Xalil ñu ngi fi, ñoom Boy Ndiaye super, ñoom Baylo Fallou ak ñoom ñëpp ngi fi. Tontuwaat, tontuwaat, yooyu lay doon quoi. Il faut ngeen maye tamit, loolu mënta ñàkk. Su la Ubayd Rabbi ñëwal.
Xam nga loolu d'accord, loolu d'accord. Léegi Diop, li nga wax ni d'accord waral naa la ko. Léegi man su ma waxee Xalil ngir Yàlla, Xalil may ma, Xalil may ma tuuti. Léegi su ma waxee man lii may waaj a wax nii, maanaam benn wax la boo xam ne ci wolof laa koy wax, du ma jàng ay ba, du ma jàng ay nangam. Maanaam dama koy wax, même bu moom tontuwaatee, man du ma ci tontuwaat, damay may si Habibu wala su may kii ñi kii, ndax débat bi yaakaar naa jeex na. Léegi léegi
maanaam boo ko waree wax, man bu ma la waree tontu doo fi nekk, kon bàyyi man ma wàcc, ma wax wax ba pare.
Déedéet, déedéet, waaye léegi ba may tontu dama fi nekk, waaye léegi ba ma fi tontu dama fi nekk, waaye damay may si Habibu sama wàll laa bëgg a may si Habibu. Su ma paree si Habibu laa bëgg a may ba pare ma doog a dem.
On n'avance pas quoi, on n'avance pas. Léegi may leen Cheikh Habib waay, may leen Cheikh Habib.
D'accord, maanaam sunna sunnit, Yàlla xam sunna sunnit, sunna sunnit, Yàlla xam na ni sa xel dafa dalul ci li may, wallahi sa xel dalul ci li may wax.
Da lay saaga wàcc.
Ñàkk a dalee.
Maanaam bu ngeen ko joxee mu dernier saaga, xam naa xamoo leen. Da lay saaga wàcc.
Vraiment yéen a ngi jaxase quoi, yéen a ngi jaxase quoi. Te lii man sànq ba tey ñuy waxtaan ci daal mën nañu bañ nekk di
Booy débat ak moom dernier débat da lay saaga wàcc. Moom noonu lay Moom noonu lay débat.
Non, du saaga. Man xam naa du ma saaga de. Mais nag léegi Ubayd Rabbi, léegi li nga bëgg a wax, est-ce que doo ko muñ nag, may ko Cheikh Habib? Muñ ko rek, garaaw, muñ ko, muñ ko. Cheikh Habib ñëwal.
Li ma bëgg wax.
Waaw, léegi xaaral leen, attendez, attendez, xoolal modérateur bi, bàyyi leen ko mu wax. Super Tito, ba may ko micro mu wax li muy wax, léegi après ñu may Habib, may ko s'il te plaît, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Sama travail nekk d'accord, parce que maa ngi moom ñoo doon débat.
Léegi
bu fekkente ne dafay wax ma toog déglu ko, dafay toog moom it déglu ma wax li ma koy wax.
Dinaa toog, dinaa toog, dinaa toog.
Lu mu mën a doon.
Dinaa toog.
Moom na ma toog déglu ma.
Waaw, d'accord, nee na dina toog.
Dinaa toog.
Nee na dina toog. Waaw, nee na dina toog.
Dina toog. Léegi li may wax mutu 30 secondes. Léegi li may wax mutu 30 secondes. Léegi li may wax moo nekk nii, xam nga, waaw, tënk li ma bëgg wax mooy waa naka la ñuy def ak bu ñu fekkoon ab sëriñu salafi boo xam ne daa wax ne Wahabiya daawa la boo xam ne benn waaye ko sos, te waajooju ba mu koy sos daa génn woon ci lépp luy bànneex ak parparloo, daa di sellal ba taxawal ko. Te kee ko wax ab salafi la. Wax ju mel noonu bu ñu daje woon ak moom ci téere yi, nan la ñuy def? Lii laa bëggoon a wax.
Naam, léegi dinañ ci ñëw léegi, nañ may sa wax naam wax loolu dinañ ci ñëw léegi, Nañ may sa buñ ko kenn commentaire ci loolu nañ bàyyi sa abi ñëw.
Incha Allah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar,
Asalaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Di leen ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci yéen, di njëkk a nuyu sëñ bi taal live mi, sëñ Jóob, sëriñ Obaydi Rabbi, sëriñ Baylo sunna sunnit ak képp ku nekk ci biir daara ji rek, maa ngi leen di ziar baax, di leen ñaanal. Xam naa li may njëkk a wax mooy ki nga xam ne moo taal live bi di sëñ Jóob. Xam naa donte nag yaa ngi góorgóorlu ci muy maanute gi, mu yemale leen, donte loolu moom maa ngi koy gis yow, waaye di sàkku ci yow rek, bu fekkee ñaar ñuy débat, kenn daa bokk fee bi, kenn bokk fee, bu la maa ngi lay ñaan, bu fekkee bëgg nga maanute gi gën a mat, fexeel ba bul def kenn modérateur, nga def ko sa bopp, wala nga xool koo xam ne moom maanaam amut ci kum ci faral, nga def ko modérateur. Waaw, donte maanaam defoon nga leen modérateur, bu la leer na am na ñaar ñuy débat ñoo xam ne bokkuñ maanaam ab taxawaay, dindil modérateur yi, war nga xool ku am mawqif boo xam ne moom amut parparloo, nga def ko ko. Loolu moom maa ngi koy sàkku ci yow, ndax loolu mooy amaana ilmi Am responsabilité bi ci yow la.
D'accord. Maa di bàyyi xel, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf. Ndax damay gis ñoo xam ne dañ leen di tere ñuy commentaire te waxuñ lu ko jar. Xam nga li fekk sëgawut, maanaam nit li fekk sëgawut, bu fekkee dafa wax ne maanaam wutil xam-xam nangam, yekk na baat yooyu mën warees na koo mën a muñ daal, warees na koo mën a muñalante. La ca des mooy ci xam naa dama bëggoon a def benn commentaire sax ci biir débat bi. Loola ma xam naa Xaadim lay gàllankoor, man naam bu ma ko waxoon, waaye dama bëggoon lu gën a leer rek pour loolu. Waaye lu ci mën a xew rek, Xaadim li muy wax ak sunna sunnit li muy wax lépp rek, nañ dellu ci téere yi. Débat bi maam ci téere yi rek la ñuy dellu ak ci borom xam-xam yi. Bu fekkee Xaadim dafa am lu mu wax daan ne lii de mi ngi ci téere nangam ak nangam, léegi dañuy dem ci téere yooyu rek. Léegi nag bu fekkee dem nañ ci téere yooyu, borom xam-xam ba ko wax, ñu xool ba xam moom mooy kan. Léegi ki nga xam ne moom lañ yóbbu ci téere yi moo xool ba xam wax ja iqnaa na ko wala iqnaawu ko, maanaam moo xam ba xam wax ja iqnaa na ko wala iqnaawu ko, moo xam ba xam maanaam loolu dana ci d'accord wala d'accord ci. Bu cee d'accord ci, ñu xool ca leneen, nga xam ne dañuy daal jàll ci beneen mawdu. Loolu daal jàpp naa ne ma bu ngeen ko defoon ci seen maanaam kii, man naam dana gën a dox, nga xam ne da ngeen mën a bàyyi ba génn ci mawdu bi demaat ci beneen mawdu. Waaye li fi yéen a ngi ca taxaw ci benn tam, bu kii ñëwee la mu waxoon waxaat ko, loolu moom daanaka du xaw a am njëriñ. Ci biir tam bi sax ci laa bëggoon a ñëw, waaye ginnaaw jeex na, dañuy bàyyi noonu rek ba ëllëg ak jàmm. Di leen fàttali bu guddee incha Allah 22 heures, débat bi nga xam ne moo war a dox diggante Ubayd Rabbi Ndiaye ak Sëñ Baylo. Di leen ñaanal jàmm joo xam ne dana suñ borom defal leen ko man ko taxawee ba guddeeg jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Diop, doo ma dugal. Pourtant Diop, boobu ba léegi waxuma dara, te man maa fi indi woon question bi.
Waaw, ñëwal, ñëwal xaalis, ñëwal, mu xaar ma yóbbu la fële.
Xaaral Baylo wax ba pare. Baylo dugalal, Baylo ba pare. Baylo yàgg na fi.
Waaw, naam, xam naa débat sànq li lim ñu wax.
Xam naa li ma doon gënal mooy Xalil bu paree sunna sunnit wax, ndax moom laa siqal waxtaan. Bu waxee kàddam gu mujj, bu ko defee ma daal di tàggatoo, ndax yi naam.
Waaw, naam, amul problème. Léegi da ñëw li pour débat quoi.
Bëggoon mu wax bu paree.
Waaw, man de maa posé woon question bi, man maa posé woon question bi. Am na ko micro bi suus de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Baylo ñëwal kon. Waaleykum salaam.
Ok, d'accord Khalil, incha Allah. Ah, xayaakumullah. Bon, man maa ngi fekk fi waxtaan bi sànq, mais tàkkusaan dafa jotoon, après ma dem. Dégg naa fi sax lu doy waar ni Ibn Kathir dafa wax ni dagan na, am na borom xam-xam yoo xam ne dagan na nga boole ñaari kii si sëy. Tafsir bi de, Ibn Kathir dafa ne loolu dëppoo def si am. Léegi yow loolu après nga indi ko kii, bu leen ko bàyyi muy sosal ay borom yi xam-xam. Beneen bi mooy seen lu ngeen doon waxtaan, ki ngeen doon waxtaanee ni Mohamed Khalil Harras rahimahullah, kooku borom xam-xam 20e siècle la. Ay waxam lan la engagé ñi ngay waxal? Yéen a woowee seen bopp li nga xam ne mooy waxaabit wala waxaabi yi, waxaabiya, indi koo xam ne siècle bi
Xam naa li may bàyyiloo xel mooy sunna sunnit, sunna sunnit moom moo fi dese. Xam naa bu fekkee kii damay
Sëñ bi, noppit noppit.
Depuis sànq yaa ngi tërërë tërërë depuis xaw ma ñaata 2 heures seen débat bi, xaw ma ndax depuis avant takusaan, xaw ma kañ la tàmbali, mais avant takusaan gis naa ne lu ëpp yow yaay wax. Da nga rëy laa met, da ngay noppi. Boroom xam-xam boo xam ne siècle bii passé, sa sëriñ sax moo ko jiitu, ndax sa sëriñ muy faatu 1927. Boroom xam-xam yi début 1900 yi la judd. Naam, si 20e siècle bi daal donc la dund, 1900, 20e siècle bi def dundam. Yoonu ko nga xam ne mu ngi fi depuis maanaam 18e siècle, depuis 18e siècle, année 1700 yi la Muhammad ibn Abdul Wahab dund. Woote moom daawa salafiya la ko woowee. Ñu ko topp aussi loolu la ñu woowee li nga xam ne moom mooy seen woote bi. Ku ñëw 2 siècles après waxam naan yoonu mouvement wahabiya, loolu waxam naka lay engagé ñu nga xam ne ñoom dañuy woote wa salafiya, naka la leen engagé? Maanaam kii dafa mën a tappale moom kay. Boo ñëw war débat bi kañ la du amul sens tout court, amul sens tout court. Waxi ki nga xam ne mooy Harrash rahimahullah moom la engagé, loolu benn la. Ñaareel bi, comme sunna suñu jazakallah xayra axi, lu mu la wax, kii da doon tontu te loolu noonu yàgg na. Boo ñëwee ne kii ni preuve ni yéen a ko woote woo, yéen a ko njëkk a woowee seen bopp, indi ku nga xam ne 2 siècles après Ibn Abdul Wahhab la ñëw, waxoo dëgg. Avant kooku noonu ay nit dañ doon woowee lu nga xam ne moom mooy Muhammad Ibn Abdul Wahhab ak ay ndongam, di leen woowee ay wahabit, ba ñoom ñu mujj ko lan, ñu mujj ko ne ok, bu fekkee lu si mel ne Cheikh Imran, boo demee si Ibn Hajar, donc Muhammad Ibn Hajar at-Tami, téeram bi mu bind tuddee ko Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab daawat aqidatuhu daawatuhu muhim. Donc foofu noonu mu ngi fi indi waxi Cheikh Imran. Kooku da doon wax bu fekkee topp yonent bi moom mooy wahabit, moom mooy nekk wahabi, alors man je suis fier d'être wahabi, parce que justement dañ leen ko doon askanale, yéen ay wahabi ngeen, ay wahabi ngeen, parce que yéen Sofia ngeen noonu ngeen doxee. Dañ ko doon menacé tout ça, di ko diaboliser, boole ko ak empire ottoman. Léegi woowee leen ñu wahabit, waaw, léegi ñun ay wahabit la. Man mii sax je fais ça, man mii sax si live TikTok bi léegi mu ne ok wahabit, waaw man wahabit laa, kaay looy wax si wahabit, acca voilà, parce que yéen ñu ko woowee, on s'en fout, woowee leen ñu leneen. Al ibratu bil maqasid wal maani. Que ñun su lu ñu nekk.
Sëñ Pere daggu mën a def. Man Man benn téere Abdou Wahab laa jàng te tawxiid la, benn téereem tawxiid la téere boobu.
Ñun su lu ñu nekk lan la? Tawxiid lay woote. Léegi da nga ñuy indil aqida Muhammad ibn Abdul Wahab, lan moo si bidaa? Moom dafa bind traité, man lii laa gëm, di daal di koy bind ab loo xam ne lettre la sax, mu daal di koy bind ni lii laa gëm, comme aqidatul wasiti Ibn Taymiya lii la gëm, Muhammad ibn Wahab lii la gëm, indil ñen lan moo si bidaa. Moom dafa woote woo daawatu salafiya, mooy daawa woote salafu sal, nañ dellu si l'islam comme salafu sal nuñ ko déggee.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.